Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, soppe xarit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaar ci jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen, tudde ko jotaayu xasaayid yi ak koor gi. Fa tabarakallahu, waxtu wu nekk nu koy ànd ak yéen, incha allahu rabbi, suñu ko Yàlla mayee. Tey nu am tawféex di sant suñu borom bi nu mayee nu del si man ko ànd ak yéen. Tabarakalla, di nuyu ko siyaar Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Li mu yéene liggéeyal Serigne Touba mu defe ko ni mu ko soobee. Yàlla dëbb nu kàttan, may nu ay xéewal ba mën ko ànd ak moom, barke Seexul Xaddim. Ñuy ndokkeel mboole mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo baaxoo topp jataay bi, muy seen jataay nag, ndax jataayu xasaayid yi ak koor gi, képp ku jànkatu xasida, jataay bi sa jataay la. Fa tabaarakallaahu, nuy bég bu baax di wax ne rek mbokki taalibe yépp ñu ngi koy topp. Oustaz Djily Seck, yow dama lay dugal nga nuyoo, ndax yow danaa am ak yow jataay. Oustaz Djily Seck, dama lay dugal nga nuyoo. Waaw, yow boo fekkee mën naa laa am, dama lay dugal nga nuyoo, ndax yow danaa la invité incha allahu rabbi. Ngay jàmbaar, di borom xam-xam, di waxtaane Sëñ Tuubaa, ñëpp di bég. Fa tabaarakallaahu, ak it war na maa jaar ci yow ndeysaan, dalal Serigne Ousseynou Guèye, tabaarakallaa, di jàmbaar lool ci wala falu Seex Masamba Jaara Mbay, sunu maam ju tedd jooju. Ñuy wax rek mbokk yi ne leen bu leen doxal seenug seetaan ak seenug déglu. Tey noo ngi dalal Serigne Sidi Ndiaye xasida bu Touba Paris, mu war a ànd ak noonu. Xam naa dafa xawoon a jàpp tuuti génn rek ndax yitte, waaye jokkoon ma ak moom léegi ba incha allahu rabbi mi ngi ci yoon wi. Yàlla mën naa dogal léegi rek incha allah ñu daal di tàmbali liggéey bi ànd ko yéen. Kon nag bu leen toxal seenug déglu ak seenug seetaan, ndax jotaay bi dana neex te dana am solo, ndax jotaayu murit la, jotaayu xasaayid la. Fa tabarakallahu, nuy bég bu baax ci sëñ Abdou Lahad Nger, mi ngi topp jotaay bi fu mu toll. Tabarakàlla, mbokk yu baax yi nga xam ne dañuy ay kóllëre, di ay mbokki taalibe, bu nu dajeek ñun ci liggéey bi rek dañuy taxaw ndeysaan dooleel nu. Nuy wax ne noo ngi xaarandi Serigne Sidi bu agsee rek ñu tàbb ci jotaay bi. Yéen mbokki taalibe yi tamit, ku ci mën a dugg mu dugg rek, nu saafonte nuyoo, xaarandi mbokki taalibe yi ñu agsi. Mel ne gars yi dañuy dugg di génn, waaye nag bu leen génn, jotaay bi fii la. Waaw, jotaay bi fii la. Waaw, jotaay bi jotaayu xasaayid yi la ak koor gi. Tey ñu war a dalal jàngkat mag Serigne Sidi Ndiaye, jàngkatu xasida Touba Paris international bu am solo boobu nga xam ne jàmbaar la, borom positif la, tabarkal la. Ni ma ko waxee, kenn du jaar ci moom du yëpp jàngkatu xasida, te jàng xasida dafa ànd ak ay melokaan. Melokaan yooyu lañu war di waxtaane. Boo ko defee, yow mi nekk ci tool bi, da nga xam ne nii nga war a mel, nii waroon a mel. Loolu dafa am solo, ndax melokaan dafay tegtale bu baax a baax ci nit ki li mu nekk. Nit ki kem ni mu mel rek ci lañ koy siise, jàpp ne ci loola moom la léppam, noonu la léppam mel. Kon nag bu sa kaw rafetee, da ngay góorgóorlu ba sa biir tamit rafet. Bu sa biir rafetee, nga góorgóorlu ba sa kaw rafet. Fa tabaarakallaahu, loolu moo am solo, moo tax te loolu mi ngi gën a yell ci jànkatu xasida. Jànkatu xasida, damay wax ne war naa defar jëmmam ba ko gis xemmeem ko, war naa defar jikkoom ba ku ko xam doo ko bàyyi. Fa tabaarakallaahu, loolu dafay am solo, ndax ko xam ne da ngay séq ak nit ñi, di jëflante ak ñoom, te sa liggéey màcc ci jëflante ak nit ñi, loo gën a rafet jikko rek doyut. Waaw, yooyu moo waral jotaay bi dañuy bëgg di ci waxtaane war may xasaayid yi. Waaw, dama ko waxe woon it, liggéeyu mag bu ko ndaw yoree, war naa góorgóorlu dolli yitteem ak pastéefam, ndax wax dëgg Yàlla xasaayid yi du lu ñuy fowe, lu ñuy jaamoo Yàlla la. Urjusatan abidatan lillahi mahal kitaabi wa rasulillahi, sëñ bi da ko def ak jaamu Yàlla. Urjusatan abidatan lillahi mahal kitaabi wa rasulillahi, dégg nga. Kon nag dafa nekk loo xam ne nun ñi ci nekk ñépp war nañoo góorgóorlu feddlig laxasaay te bañ a topp xew-xewu jamono, ndax jamono xew na xewin woo xam ne ku góorgóorluwul am pëstéef dolli sa njàmbaar. Tabarkàlla, Sëriñ Xaadim Njaay mi ngi topp jotaay bi, ñoo ngi koy bëggee. Tabarkàlla, dolli sa pëstéef mën naa dogal rek. Tabarkàlla, ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax yaaram, di la bégal bu baax te di la delloo siyaar, di la jox sa wàccuwaay, Sëriñ Xaadim Njaay. Tabarkàlla, jërëjëf Seexul Xaadim. Mu mel ne xasaayid yi, ku Yàlla baaxee nga nekk ci, war ngaa góorgóorlu te xam ne yaa nekk ci li gën. Boo nekkee ci li gën nag, yow dangaa war a nekk ab niitukaay.
Maanaam nga xam ne ku foo nekk rek leer feeñ fa. Tubaarkàlla, ku la gisit gis ci yow leer, man laa roy ci jikko ju rafet, jëfin wu baax. Ndax dama wax ne jànkati xasaayid yi, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgut, am nañ sas wu rëy. Ndax koo xam ne da ngay dugg, da ngay nekk ci sa jamono wala nga nekk ci sa ruq, yëkkati say sab daaj, daaj ko, ay nit gis ko, bég ci, di la ca roy ba man ko di ca dund, di ca taxawu seen njaboot, am ci ay daraja, am ci ay maqaama. Loolu liggéey bu gënu koo rëy. Waaye nag la koy tax a dëgg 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 baax, tabaarkàlla, mooy da ngay am positif ba ku lay roy ku nekk, bu la royee lam lay royee lépp du doon luñ war a roy. Waaye bu fekkente ne ndaw dalaa bëgg te moom xamul luñ war a roy ak luñ warta roy, nga mel melokaan woo xam ne bu la royee royin wa lam bu la royee rek, ñi xam ñépp te xam lu baax, xam lu yell, xam lu sell, danañ gis ne lim lay roy am na ca loolu, warul laa roy. Ni ko boroom xam-xam ba di waxee, di roy nit di ko roy ba di ko roy ci ni ñuy ñandoo, nee na loolu ak ndof la. Te da nga gis jàngkat boo xam ne tuut tànk ya koy roy, bëgg gin ko bëgg ak ñàkk gu ñàkk xam lu ñu war a roy ak lu ñu warta roy, tax na moom nu mu def rek ñu def ko. Waaw, ci li ma mën a warmaal mooy fi ma wax nag neexul dégg neex, te am na wax yoo xam it baaxoowut ñi di ko wax ci pénc ñëpp di ko dégg. Waaye li ma bëgg wax mooy koo xam ne yow boo solee weer mu soli weer, ni nga koy takkee la koy takk, da koy jaral sax wuti weer yu mel ne yi nga am, da koy jaral wuti mbubb mu mel ne mi nga am, da koy jaral wuti kaala gu mel ne gi nga am. Xam nga ne loo kooko bàyyiwut dara ci yow, boo dee def leneen lu def wutit ma ngi koy jéem. Waaw, kon na nga góorgóorlu xam ne yow te nag képp ku nuy roy rek, loo def ban di la ca roy, kala ca roy, bu dee tuyaaba lu mu ci am ci tuyaaba di nga ko am, waaye bu dee safaan ba lu mu ci jël da nga ko jël. Loolu ñi niy roy ñépp nañ ci bàyyi xel. Waaw, yow ma na doo kullu unaasin bi imaamihim, la ko waral mooy suñ borom yow man xamante la baru du maanaam dana woo par personne wéet ak ñoom ci seen jëfi bopp. Na xam kulluhum aati yawmal xiyaamati farda, dana am kenn koy da nga dem gisee ak suñ borom yow dong 8 kilo yaa ngi moom dong. Waaw, waaye nag bu dee yi nga xam ne nag ay jëf la yoo xam ne yu nu tànn la wala yu nu tànnut, ña ko doon jëf kuréel ga lay woo, seen imaam lay woo. Waaw, noddukat yi day woo Seydina Bilal mu jiitu, ñiy noddu ñëpp topp ci. Waaw, ñu doon jihaad ci lislaam day woote ka ca gën a mag mu jiitu, ñëpp topp ci. Fa tabaarakallah, kon war ngeen a xam ne xasaayid yi day woo ka ca gën a mag mu jiitu. Waaw, bu ñu demee tamit tabaarakallah, ñi ko doon yàq ak ñi ko doon fawe dañuy woo ñi ko doon yàq ne leen taxaw leen ne, woo ñi ko doon fawe ne leen taxaw leen ne. Waaw, ñi ko mbubboo ba noppi di caaxaan it dañ leen di woo ne leen taxaw leen ne. Waaw, kon nan bokk xam ne xasaayid yi képp ku ci nekk sas wu rëy nga am. Waaw, soo gisee may invité jàngkat yi di leen laaj di waxtaan ak ñoom, dama bëgg ñu xam ne nit boo ko dee roy doo fekk li mu doo fekk fi mu yem nga di ko fi royee, da nga koy gëstu ca fa mu tàmbalee ba fi mu yegg si. Waaye yow bu fekkee da nga koy roy ba noppi tëb tëb rek xëy bëgg a mel ni mel tey tey tey, waaw, toll fi mu toll tey tey. Waaw, ndax ab jàngkat boo fi gis mu am daraja tey ba gis dara jaam di ko naw wala mu gis dara jaam di ko doxe ba tey jii, am ñoo xam ne loolu rafetlu wuñ ko ba di ko ca ŋàññi, njëkki wut woon loolu. Waaw, njëkki wut woon loolu. Lam njëkkee woon mooy jàppoon na sax kenn du ko xam, jàppoon na ne ñaari nit ak ñett duñ ko xam moom ci xasaayid yi, waaye mu bëgg ko rek ne ci. Ba muy roy it kamit kam doon roy wala ku mu mën a doon mu topp ci ginnaaw ba mu koy roy, jàppoon na ne kooku du ko xam. Bis ba mu ko njëkkee wax diw rek daa bëgg. Waaw, gis naa ñoo xam ne biñ demee di aw jib jàngkat, leetar lañ bind jox ko jàngkat ba, jàngkat ba nelaw ba yewwu doog a jóg liir leetar ba, mooy dama bëgg ànd ak yow ci xasaayid yi. Waaw, te teewut ba muy nelaw it daa toog ci kër ga ëtt ba di ko xaar ba mu yewwu mu jox ko leetar bi. Gis naa ñoo xam ne kanu topp di ko roy, bis bi mu leen njëkkee wax diw jaaru ci seen tur, danoo bég ba keroog kun dajeeloon rek may la lu yor, ndax xam guñ leen xam. Waaw, gis naa ci ñoo xam ne bi njëkkee ñu ne leen jàng sàngam yaa koy fanaane, danoo bég a bég ba buñ mënoon a jaay seeni bokk danañ ko jaay ngir bég. Tabarkàlla. Kon yooyu yëpp di ay mbir yoo xam ne nit jaar na ca. Waaw, nit jaar na ca. Waaw, nit jaar na ca. Te yow foo toll ba di ko naw rek, Foofii nga toll, am na foo toll woon démb, weesu ko, doo ko agsi fi nga toll. Fa nga toll woon démb nag, bu fa nit tolloo, bàyyi ko xel te bàyyi ko yërëm, bàyyi ko yërëm, amal ko yërmande ju yaatoo yaatoo yaatu. Waaw, te bu ko defee jàngkat yi ñëw ci yow wala ñi lay topp doon say awukat di la jàppale, nga am ci ñoom yërmande te xam ne yow démb moom nga woon. Waaw, wax naa ko tubarkàlla sama consultant sëñ Ousmane, nee naa ko danañ def jotaay boo xam ne spécialement dañ koy jagleel diggante jàngkat yi ak awkat yi, ndax awkat yi buñ ma dee dégg ñoom bari na lu ñuy kaas seen diggante ak jàngkat yi te mënuñu ko saafara, sonn ca lool. Waaye dëgg dana feeñ insha allahu rabbi, ndax ñun danañ ko wax. Waaw, dëgg dana feeñ, ku ko bañ a dégg rek sakkal say nopp, ndax dëgg dana feeñ. Boo gisee may dalal jàngkat yi, li ma ci jublu mooy dama bëgg ñiy toppee xam ne kuy toppe day am foo jaar. Loo bëgg a doon ab sëriñam, da ngay doon ab dongaam njëkk. Waaw, da ngay doon ab dongaam njëkk. Waaye fekk benn jàngkat mu génne benn air boo xam ne dina jàng njàng mu wér mu dëggu ba baas bépp bég, wala saal bépp bég, wala mbooloo mépp bég, mu doog a jël daaj boobee doog koo daaj, ndax daaj boobee puurit la rek ci kaas mi, puurit la ci kaas bi, waaye du kafe gi, du ataay ji. Yow nga daal di kàllaambitu ca loola, yow def ko sam njàng, yow miy roy jàpp ne loola mooy njàng mi, te loola la ca ëpp am pola. Waaw, la ca ëpp am pola, ndax am na xeeti daaj yoo xam ne mook taaxuraan soreewunu, nan ci bàyyi xel. Waaw, comme dama invité sëñ Sidi te akseegul, te damay wax ne jataay bi man ibbiwuma ko ngir di promouvoir sama njàng, déedéet. Man Sëriñ Tuubaa dimbali na ma, ñi may xam ci xasaayid yi xam nañ ma, ñi xam sama njàng xam nañ ko. Waaw, te sëriñ bi yëkkati na ko te dootu daanu, ndax moom mooy def lu ko soob ci ku ko soob. Waaw, damay wax ne nan bàyyi xel ne dafa am benn tomb boo xam ne murid yëpp ci bokk yam, muy sañ a yaakaar sëñ Tuubaa. Sañ a yaakaar sëñ Tuubaa ñëpp ci bokk yam, waaye sañ a doon jànkatu xasaayid ñëpp ci bokk yam. Amul benn jànkatu xasida boo xam ne yaa woo jànkatu xasida boo xam ne sam nawle nga dem ci nit ñi ne leen damaa bëgg kii neex leen, dem ci mbooloo mi naan damaa bëgg diw mi neex leen, déedéet, amul. Demoo ci mbooloo mi naan damaa bëgg diw mi neex baat, déedéet. Waaw, loo mën a jàng, loo neex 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 baat, xamal ne am na ñoo neexul. Loo neex neex baat, xamal ne sa baat am na ñu mu neexul. Waaw, damay wax ne képp ko lamb daa jaayoo wut fañ ko nobee rek. Ku jaayoo fañ la nobee, faw nga am njëg, am prix, lu am solo la ñuy mën ci yow. Waaw, dëkk bii ma nekk di def ak yéen direct bi, fi laa jàngee màggalu Poroxaan. Ci néeg bii ma nekk di def direct yi, fi lañ ma fekk, jox ma loo xam ne moo dalal sama xel ba ma mën a toog. Waaw, te loola bégge gun bégge sama kàddoo tax loola am. Kon fa tabaarakallaa, li ma bëgg wax foofu, dama bëgg ñu xam le ne maanaa lii nuy wax ni ñun dañoo bokk ci mbir mi. Waaw, dañoo bokk ci mbir mi démb, tey doog a ñëw, tabaarkàlla. Kon nag waaw, mu mel ne Serigne Sidi mi ngi ci yoon wi, tabaarkàlla. Xam naa ne bu ma ko mënee am, dama koy daal di am rek, ñu daal di tàmbali liggéey bi, ndax moom laa doon xaarandi. Waaw. Njaay bu duggee, li ñuy waxtaanee dana gën a yaatu te jataay bu neex lay doon. Mi ngi ci yoon wi, tabaarakallahu. Serigne Sidi Ndiaye bu Touba Paris, Serigne Sidi Ndiaye international bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam. Baye Ibrahima Lo.
Sidi, noo ngi lay nuyu te di la ndokkeel te di la sargal te di la jéggulu ci coono yi ak xat-xat yi ak koor gi, waaye nag jotaay bi yëpp ñu ngi lay bëgg te doon la xaar.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñoom nga nekkal, macha Allah. Ñuy jàpp ci liggéey bi ñëpp ak ñi nga xam ne suñu borom dogal na ñoom itam ñi ngi déglu di bàyyi xel jataay bi. Dama bëggoon nuyoo rek di jégalu mbokk yi ci retard bi nga xam ne am nañ ko, ndax du woon suñu coobare, amoon ay yitte yu gàtt rek yu nekkoon la. Waaye may xam le rek ne dama bëggoon nga may ma, nga mayaat ma tuuti rek, ma am lu ma réglé. Bu ko defee daal di ñëw. Waaw kay, daal di ñëwaat nag. Bu ko defee bi ma ñëw nag, ñu tàmbali émission bi, incha Allah.
Incha Allah, lu jàppandi lay doon.
Waaw, Bu ma nee nekk dañuy ñaan.
Mën naa nekk, noo ngi lay xaaral.
Waaw kay.
Noo ngi lay xaaral.
Kon léegi may ma.
Kon mbokk yi, gis ngeen ko, Serigne Sidi ngi noonu. Gis ngeen lii mu def nii rek, nit ku am xel a koy def. Am ngant moo taxoon mu xaw a tardé woon.
Waaye gis nga bi mu dikkee dafa jubal si daal di dugg, donte noppiwul, ngir wan ne lu li ngeen may woo yitteel nanu, ngir bëgg ñu may ko tuuti mu doog a waaj, doog a tàbbi ci jotaay bi. Kon loolu yëpp day wane rek jikko ju rafet aku melokaan li ma doon wax léegi. Waaw, jàngkat boo fi gis am na fu mu jaar démb, am na nu mu meloon, am na nu mu bëggoon a mel, am na ku mu bëggoon fa mu toll mu toll fa. Fa tabarakallaa, loolu lu mat a bàyyi xel la. Xam naa bis bu ma defee waxtaan ci diggante jàngkat yi ak awkat yi dina doy waar, ndax biir awkat yi dafa am catégorie gu ci ne. Am na awkat boo xam ne jàngkat la bëgg a doon te du ko doon mukk. Bu ma mere nag, waaye loolu la Yàlla dogal. Jàngkat la bëgg a doon waaye du ko doon mukk. Am na koo xam ne moom jàppul ne sax dana doon jàngkat, waaye bu góorgóorlu wut ñu wan ko yoon wa, mu takk takk laxasaayam tegu ca yoon wa, dana yéex a doon jàngkat. Am na koo xam ne mën naa ñëw rek nuroog waa ji baat, man koo roy, mbooloo mi jox ko kanam, mu jàpp, mu daal di jóg taxaw rek jàpp ne moom dana doon jàngkat. Maa ngi jaajëfal bu baax soxna Kiné Sène, sama soppe, sama xarit, te di la wax ne tey nag jotaay bi dana am solo. Maa ngi dalal Serigne Sidi Ndiaye bu Paris, di jàmbaar. Kon tey jàngkat bu mën a jàng laa dalal. Kon képp koo xam ne dugg nga rek ba gis direct bi rek, bàyyi boo nga bàyyi fi sa xol, ndax tey jotaay bi dana neex. Xam naa kuy béggee Serigne Saliou, kuy béggee Cheikh Abdou Lahad, kuy béggee Serigne Fallou, kuy béggee Cheikh Mamadou Mourtada, tabarkàlla, kuy béggee yoonu murit rek, tey da nga bégg, ndax Serigne Sidi Ndiaye waajal na ko, te jotaay bu neex lay doon man ak moom insha allahu rabbi. Waaye ma ñëw ci jànkatu xasida aku melokaanam. Képp koo xam ne dangaa fekk li gën nga yor ko, Sëriñ Tuubaa solo la mbubbum tiraanga, foo jëm ñu di la teral, ku la gis di la safoo, ay waay, xamal sa bopp, bul taasal moom mi mukk. Na nga am jom, na nga am ngor, na nga amuk taalibe, na nga doon koo xam ne ambassadeur ngay doon, foo dem ñu gën a bëgg murit. Waaw, man jóge naa benn dëkk, jàngal leen cant soxna Jaara ba noppi di dem. Bi may dem ma yor ay bagage mu diis, ma dem dugg ci kaar bi ànd ak benn sénégalais. Ndaka mu ma gis rek ndeysaan daal di ñëw nangu bagage yi yoral ma ko. Bi ñu demee maa ngi moom ñu dem ba wàcc dëkk bi ñu jëmoon, ma war a jël taxi pour dem ca port ba ngir jël bateau pour dem dëkk bi ma jëm. Yàlla mi dara tawul dogal mu daal di nekk ci yoon, ma gis ne bëgg naa ànd ak man yor bagage yi, waaye ma ñeewante ko ne ko ku baax yeewi naa la, fas yéene jël taxi pour dem fi ma jëm. Noonu ma toog noonu ak samay bagage di xaar taxi, taxi yéex a ñëw. Benn tubaab fekk ma fa, romb ma, ma daal koy nuyu ne ko fan la port bi nekk, dama bëggoon a jël taxi dem fa te taxi yi amul, wala dañ dul taxaw fii ngir buñ dee taxaw feneen nga wax ma ko ma dem fa jël taxi. Mu ne ma port bi soriwul, mi ngi nii rek, mën nga koo dox. Ma ne ko déedéet, port bi man mënuma ko dox ndax damaa yor ay bagage. Mu ne ma maa la ko yoral, moom tubaab bi. Ñu ànd, mu daal di yor samay bagage moom tubaab bi. Bi mu yoree samay bagage, ñu dox romb benn restaurant, mu ne ma ndax xewlu nga? Ma ne ko déedéet, damay dem ba ci bato bi rek fa laay jënde xéewal xewlu. Mu ne ma déedéet, da ngay xewlu doog a dem ndax heure bi des na. Ban heure nga bëgg a dem? Ma wax ko heure, mu ne ma des na, xaj na fi. Dem dugg ci restaurant bi, dem laaj ma lu may xewloo. Ma ne ko, ma wax ko li may xewloo, mu dem daal ne ma man sax li ngay xewloo laay xewloo. Daal dem jël xewal indi, ñu bokk toog ñu waxtaan. Ci biir waxtaan wi ñuy waxtaan, mu daal di génne cigarette am, tàmbalee tux, yaakaar naa tàmbalee tux. Daan ne ma nag ma baal de, man tux rek laay def, waaye naan sax dama ko naan, du ma naan parce que dafa ndox la ma indil, moom it indil boppam ndox. Daan ne ma du ma naan, bàyyi naa naan. Daan may tàmbale di ma wax dundam. Bi mu may wax dundam ba xamal ma ne ma moom soxna si mu amoon, li leen tàggale mooy day jëfandikoo maanaa day jëfandikoo dorog. Maa ngi koy tuub ci wax ji, kàddu gi, ndax dafa ñaaw ba kenn du ko bëgg a wax. Nee na loolu tax mu bàyyi ko. Ma ne ko ah, ma ne ko mooy li yàq xel. Mu ne ma ne ko xel de mooy nit, nit bu ca xel jógee dara desu ca. Waaw, ci loolu lañ topp man ak moom di waxtaan, ma xam ne kii gëmut Yàlla, du ab jullit. Léegi li ma mën a waxtaanee ak moom rek mooy indil ko lu xelam mën a dégg. Ci laa ko xamale ko ne ko naan de moom ak tux ak mandi comme ni ngeen koy defee, li tax jërta def mooy ku ko def tàggoog sa xel. Ma ne ko yow day ci réew mi nga nekk, Man maa ngi nii, yaa ngi nii di ma bëgg a gunge, bato laay bëgg a jëli. Ma ne ko bato ba ka koy dawal buñ demee fekk mu màndi, ndax dana nu mën a yóbbu fi ñu jëm? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko koo gis ñu confier ko mbir rek, la tax ñu confier ko mbir dafa fexe mate mbir ma. Ma ne ko ndax biis yi ci dëkk bi di dox, kaar bi ma indi fii, ndax kaar bi ki ko doon dawal su màndi woon dinañ agsi? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko loolu tax màndi baaxul. Xam nga man musulman la, su ma la waxoon ne la Yàlla daa tere màndi te yow doo musulman, automatiquement da ngay doo ko gëm. Waaye dama lay indil ndab li ngay sukk yow rek, ma indil la ci lu logique nga mën koo jàpp. Waaye tubaab boobee li ma bëgg a wax mooy ni ma mel neex gi ma neex mooy murite. Tax na moo gàddu samay bagaas ànd ak man ba ca port ba. Bi ma ko newee jërëjëf mën ngaa dem, dane ma duma dem mukk te demoo. Moom kay dama fiy toog rek ba sa embarquement jot rek nga dem, ma doog a dem. Dañoo mujj di waxtaan ba tey dama lay wax ne bu fekkoonte ne ñun dañuy dund di wane ay maqaamaaka dund yenn yi day fasaasa day doon day daal di mat, day daal di jébbalu fi noonu. Waaw, ndax daal day beppeeku jël ay coordonnées yépp jox nu ko. Waaw, bëgg nu topp ko. Tabarkàlla. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy bari na yu nit di jàpp ne mooy njàng mi wala mooy jàngkat gi, waaye loolu du ko. Waaw, yow dañoo waxoon ne man tawaddaxa rafa'ullah, képp ku toroxlu Yàlla yëkkati la, képp ku toroxlu Yàlla yëkkati la. Waaw, te baraana koo xam ne bu dolli koo cër rek cërub àdduna soppiku. Kon yooyu yépp nun jànkati xasaay dinañ ci góorgóorlu te xam ne añ bi ki ko liggéeyi woon ba indi ko ñi koy añee, kooku Ahmadou kenn du ci dara. Cheikh Abdoulaye Mbacké mu baax mi waxoon nanu nenu ba muy ñaan kenn nekkul fi ginnaawam naan amiin. Xéewal yi nag tóoru gi mu tóoru fi noonu bu mu tax mukk kenn foog ne dara nga ci, kenn du ci dara. Waaw, kon nag bu la Yàlla joxee cër na nga ko xam. Su la Yàlla joxee lu kenn munta am te ñëpp bëgg ko, damay faral di wax ne ku la wax ne dama laa sopp ci xasaay di bu sañoon di jàngkat, maa la ko wax. Boo dee def mbir lu jëm ci Yàlla, ñi namm Yàlla bëgg Yàlla sopp la ca, ka la ca sopp daa bëgg mel na yow. Kon nag góorgóorlu bu mu la gis mukk ci looy xebet. Waaw, loo xam ne diine nanguwu ko bu mu la ca gis, loo xam ne ngor mayewu ko bu mu la ca gis, loo xam ne ak taalibe mayewu ko bu mu la ca gis. Damay wax ne diine lislaam day moom la ñu bokk ñun ñëpp, waaye li tax murit kawe ñëpp, am na lu diine daganal nangu ko mu walaabal ci ñëpp. Tabarkàlla. Te ak murit moom da koy bañ. Fii ne soo jëloon tubéy joo xam ne agsi na ba ci say wóom, ah, jël ab suwetment nga sol ko. Ab suwetment xam nga bu ko góor solee ay mbaggam dana feeñ. Suwetment bu ko góor solee ay mbaggam dana feeñ. Bu fekkee dangaa sol ab culotte bu tollu ci say wóom, say tànk say yeel dana feeñ. Waaye bu fi ne boo taxawoon di julli, sariya du la condamné. Déedéet, du la condamné. Tise ab tiset rek boo ko soloon, wala maillot football wala bu jógin boo ko solee julli ci, diine du la condamné parce que say awra nëbbu na. Waaye amul benn murit bu nekk sëñ Muntaxa da lay recevoir nga sañ a solub kiloot, sañ a solub suwetment dem di ko siyaare ji. Loolu ak murit mooy xaqiqa. Xaqiqa dafa nekk ci kaw islaam. Maam fi ne maam maa ngi tuub sax yi may décortiquer di ci dugg, ndax dafa mbokki taalibe yoo xam ne ñoo may sonal rek naan ma dimbali nu waaye di nu baaxee. Waaye man waxtaani Sëñ Tuubaa moo ma neex. Waaw. Waaye nag yëkkati xasida day seral sama xol, ndax li ne ci xasida dafa doy waar. Waaw, ndax sëriñ bi da koo bëggoon ba di ko defal boppam. Sëriñ Tuubaa moo bëgg xasida ba di ko yëkkatil boppam ci njaareem, takk la xasaayam di ko yëkkati. Dégg naa mas nañuy wax di jàng jës bul xulóob, daal ne neex ma nabi wa rasul, neex ma la si jadd bisul lanaa bi rabbihil jamil min sikrihi wa laqami. Dégg naa mu ñu dégg muy fëgg kees yi di génn, di génn, di génn ba agsi ci mbooloo mi jàng, daal ne ana ko wax loolu sama soppe ba, ana ko wax loolu? Ñu ne ko Mbàkke, lii yow rek yaa ko sañ a wax, yow rek yaa ko mën a wax. Mu doog a giif ndax bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal kooku Seexul Xaddim, taggam yu tedd yooyu. Mais yow boo ko yoree di ko muy sa matt nag, na ko Cheikh Abdoulaye waxe woon, kenn ku nekk del lang-langee sag matt, def ko sag murit. Yow muy sag murit nga di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Waaye xamal sa bopp waay, am na yooyu bu la ca kenn gis. Waaw, te nag am na yooyu sax buñ ca duggee day doy waar. Salma wa indun wa layla bil xaridaati, lu mu mën a mel bu mu la jaaxal, àndal ak sa ngor. Waaw, jànkatu xasaayit li gën a gaaw ci di ko yàqal mooy gis boppam ci daraja, maanaam gis sa pouvoir, gis sa daraja. Yow luñ la darajaal darajaal sa taalibe na ko ëmb, luñ la darajaal darajaal sa woyof na ko ëmb, luñ la darajaal darajaal na nga amuk laxasaay bëgg ngërëmal Sëñ Tuubaa doon sa objectif. Ngay am soppe yu góor, di am soppe yu jigéen, di am soppe yu mag, di am soppe yu ndaw. Léeg-léeg nga gis mag moo xam ne àgg na, am na ngërëmal Sëñ Tuubaa bu yàgg, waaye bëgg ñàkk a doyal ngërëm tax fu mu la gisee rëpp ay bëti woomam naan la sama doom yaay sama jàngkat nangam nangam, nga daal di yëkkat say mbagg. Déedéet, mat na la bàyyi sa moroomu baaya. Lim làq ci murit gi xamoo ko, wàccal amaluk taalibe, barkeelul ci moom, wutal ngërëmul Yàlla ci jëmmam. Sëriñ Sidi, yow rek laay xaar. Sëriñ Sidi Njaay, boo tàbbee rek ñu tàmbali liggéey bi, Yàlla xam na ko, yow rek laay xaar. Waaw, tabarkàlla. Sëriñ Sidi Njaay dafa mel ne mi ngi ci ligne bi, kon bu ko defee ñu daal koy jël rek ñu daal tàmbali liggéey bi. Maa ngi jaajëfal soxna Yàlla dogalu ñu mas a gisee sax nag, waaye noo ngi koy béggee ndax pastéefam, ni ma koy waxee rek, boo jëmee ci dëkk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi.
Noo ngi lay ziar.
Ma doon xool sama ordinateur bi kat ngir mu gën a leer.
Ndeysaan.
Waaye dafa mel ni xam naa ne boo moytuwul dañuy far jël bii rek, ndax damay ragal temps bi dem, parce que dama ci doon ubbi Facebook bi, waaye dafa mel ni xam naa dama jaxase code yi daal. Mot de passe bi laa yaakaar ne moom laa jaxase, ma bañ a continuer nag muy indi ay jafe-jafe ci Facebook bi, moo tax mu bàyyi ko noonu, ma far jël portable bi nii rek. Macha Allah. Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Léegi ñoo ngi lay delloo siyaar te di la dalal, te xam naa ne comme xam dañoo nekk ci waxtu koor te mel na ne jël nañ lu bari ci jotaay bi. Dama lay bàyyi nga nuyoog mbokki taalibe yi te daal di nag dugg ci xasaayid yi. Bu ko defee ñu doog a dugg ci sa waxtaan, ci say jéego ak fi nga jaar ba agsi fi nga agsi, ba ñëpp ne si wa mel na yow di la roy ci ak dëggu ak sell ak baax ak fonk sa bopp. Yooyu danañ ko waxtaane, waaye dama bëgg nga nuyoog mbokki taalibe yi te ubbil nu xasaayid yi, bu ko defee soppe yi daal di mën a tàmbali béggee nag li nga xam te ne mooy jotaay bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ñëpp, yéen ñu nuy seetaan di ñu déglu, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir li nga xam ne moo di liggéeyub Serigne Touba bi jëm ci Facebook bi ak fépp foo xam ne rek yéen a nga fa ci àdduna bi. Di nuyu fi réew moomu nga nekk muy Espagne. Waa Espagne ñu ngi leen di nuyu bu baax, waa France, waa Italie, Angleterre, bàyyiwuñu fenn, ñu ngi nuyu ñëpp. Belgique bàyyiwuñu kenn, di siyaare ñëpp itam. Amérique bàyyiwuñu kenn, wax dëgg Yàlla, ndax fenn fu ci nekk rek taalibe yaa nga fa di dundal sëriñ bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di wax ne tey jii ñun la sëriñ Ba Ibrahima Lo dalal fii ci liggéey bu sell bu tedd bii muy def, nga xam ne da ko yaatal di ci dalal mboolem jàngkatu xasida yi. Dëgg la ñu ciy jàng xasida, waaye ñu ciy waxtaan itam, ndax waxtaan wi dana indi lu baree bari, comme ni mu ko waxee ca jàlbeet gi. Maa ngi doon déglu sa waxtaan, lu baree bari feeñ ci wàllu nekkin, macha Allah. Ma ci woo nag jàngkatu xasida yëpp, beralu ma ci kii bàyyi kee, ñëpp la commencé ci ñi nga xam ne ñoom lañ tudde ne ñoo siiw ba ci ñi nga xam ne nii siiwuñu, ñëpp ñu ngi leen ci woo, ndax liggéey la boo xam ne war nañ ko mën a seq, man cee waxtaane lu bare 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 bari. Di siyaar mboolem jàngkatu xasida yi nga xam ne ñoo nekk ci biir liggéey bi, ñi nga dalal ak ñi nga xam ne dalaloo ko leen ñëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Baye Ibrahima, xanaa kon ñu yëkkati benn xasida rek nuyoo ko mbokk yi.
Bismillah, bismillah.
Daal di kii, incha Allah, daal di mën a dugg nag ci waxtaan wi, ndax xam naa waxtaan wi moom daa mel.
Njàng mi it dama koy namm te damay bëgg bu la sa casque jegee, amal sa casque ba ma am son bu dëgër, ndax njàng mi ginnaaw bi dama ci def ak xarale yónnewaat la ko, incha Allah.
Ah.
Waaw.
Casque bi de, xaar ma jéem a xool casque bi.
Waaw, bu kii tamit ndeysaan.
Waaw, Casque baa ngi nii.
Ndeysaan. Waaw kay, boo ko ci roofee rek da ngay daal di am son bu gën a bu gën a
Léegi kon ngeen may ma rek, ndax dama ko tegoon, daa am fu ma ko tegoon machine bi.
Waaw, ba tey du ci dara, du ci dara, danañ la mën a xaar, danañ yoo ko comme dugg nga doo génnaat fi ne kay na la soppe yi gis fi ne gars yi tubaarkàlla wii yaa ngi yéeg bu baax.
Dama koy jéem dama koy jéem a def nii rek.
Sëñ Omar Diop akasa moom it ndeysaan mi ngi topp jotaay bi.
Ku baax la sëñ Omar Diop, ku baax la.
Jàmbaar la, danaa ko dalal moom it xam naa incha allah.
Te yaru lool te mën a jàng, macha allah.
Waaw, mën a jàng lool. Sëñ Abdoulaye Nger mi ngi topp jotaay bi.
Ko jàmbaar la te yaru lool te mën a jàng, macha allah.
Tubaarkàlla, ak soxna yu baax yi nekk jotaay bi dafa mel ne ndeysaan gisoo ko wii yaa ngi yéeg bu baax a baax. Gaa yaa ngi koy bàyyi xel.
Baax na. Ndax Ndax baax na, baax na fi mu ne.
Tubaarkàlla. Waaw, dana baax, dana baax, dana baax.
Alhamdulilah, kon ñu yëkkati genn xasida rek.
Bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Waj'al hazihi alqasidata akbar ridaahu wa ala sururihi sallallahu ta'ala alayhi wa sallama wa mahiyatan likulli mamarat alayya min almakari dunyawiyati wal afati wal akadiri wal akdari. Amin ya rabbal alamin. Awsa'ani rabbi sukran ni'ami walam yasal binafi'in wa mun'imi. Awsa'ani rabbi sukran ni'ami walam yasal binafi'in wa mun'imi. Nafa'ani binni'amin la tafna man li siwa umri nafa ma xifna. Maha taqarrubi ladal a'da'i ma'al qumuli azimi min da'i. Law sukuri ala al awtani bila tahasudin wala shaytani. Sakartuhu bil ilmi ma halali min ghayri imlaqin wala dalali. Askuruhu bi faydihi wal faydu fihi likulli si juhudi rawdu. Askuruhu bi xillihi lil janna daaril qaraari wal muna wal minna. Yaquudu fil xalaali lirrabah bila xisaabin lil wara misbah. Yunilu lirrahmanu warrahimu man li bihi safa liya tarhimu. Maa alalimu walbasiru aybi waxaada li fataaxu fadan xaybi. Saaltu ba'da intihaa'i sayri ilayhi fil maahi dawaam alxayri. Sa'altuhu ba'da intihaa'i sayri ilayhi bil maahi dawaam alxayri. Ya rabbi awsi'ni sukra ni'ami ya xayra nafi'in wa xayra mun'imi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Xanaa ñu dugg ci loolu kon.
Jërëjëf Serigne Sidi Ndiaye, moom la ñu dalal tey ji tombeek ajjuma. Mu mel ne mbokki taalib yëpp ñu ngi ko doon xaar ci seen jotaay bu tedd bi di jotaayu xasida yi ak koor gi. Ni ma ko waxee, Serigne Touba sunu yaakaar moo fonk weeru koor, saxul Ramadan, di ko terale xasaayid yi. Koor nuyu ko Mu teeroo ko yaa xayra day fi. Koor dikk mu nekk ak moom mu terale ko yaa mukrima day fi. Koor di ko tàggu Sëñ Tuubaa gunge ko yaa yaasal busaarati bil ayati wa suwari. Loolu moo waral nun jànkati xasaayit yi, donte jamono indi na ngant tamit, du tee ñu wéyal sunu bëgg, wéyal sunu pëstéef ak sunu liggéey. Loolu moo waral jataay bu tedd bi. Waaye nag ñu di ko ànd ak sunu mbokki jànkati xasaayit yi nga xam ne seen taxawaay ñëpp gis nañu ko. Tey jii ñu dalal ci jëmm ji ngeen jàkkaarlool, muy Serigne Sidi Ndiaye, di jàmbaar, di borom pëstéef, tabarkàlla, ñëpp naw aw doxinam. Kon day yell ñu laaj ko ay laaj ci ñi nga xam ne dañ koo gis xemmeem jëmmam, bëgg mel ne moom, wala moom mu tax ñu bëgg doon jànkatu xasida. Kon ñàkkul jaar-jaar yu mu jaar, ñàkkul nu mu melokaanoo, ñàkkul fu mu tàmbalee ba agsi fi mu agsi. Loolu moo sabab nag ñu dugg ci di ko laaj sëñ Sidi fan la tàmbaleem njàng, ak it naka la doxale daal ba tey jëmmam mel nii, ak li mu am ci xasaayid yi mu am ko, ak fan la ci jaar.
Jërëjëf Baye Ibrahima, ñi ngi siyaare ñëpp, di nuyu ñëpp comme niñ ko waxe woon ci Sëriñ Omar Diop xasaayit. Ñi ngi koy siyaare bu baax a baax, Sëriñ Omar Diop moom sëñ Masamba, nekk ba foofu ci dëkk boobu nga nekk, wala boog ci réew moomu nga nekk, ca dëkk bu ñuy wax Palma de Mallorca. Ñu koy siyaare bu baax a baax, di siyaar waa Palma yëpp. Mu mel ni da nga laaj laaj bu am solo ci ñun fan lañ, nan lañ def, fan lañ jànge. Su ma juum, defe naa lool nga laaj, fan lañ jànge wala fan lañ njëkk a jànge. Maa xamul laaj ban la ci nag, fan lañ njëkk a jànge wala fan lañ jànge.
Maanaam sa jaar-jaar ci xasaayid yi rek, xam nga loolu day am solo ci ki lay roy. Waaw.
Waaw, jaar-jaar ci xasida yi moom, ñun mën nañu wax ne ba ñu nekkee tuut tànk la ñu tàmbali dugg ci xasida yi di ko jàng. Yàlla dogal na daanañ laxasaayu di ci roy Baye Fallou Ndiaye mii. Booba nag ay tuut tànk lañ, booba dañ ne booba ay xale yu ndaw lañ, ndax booba ñu ngi jàng, booba ñu ngi ci école bi, école arabe bi, Al Azhar bu sëñ Mourtala, di fa jàng. Nekk koo xamante ne bii wax dëgg Yàlla dañ daan laxasaayu di ko yëkkati, di ko jàng. Waaw, di ko jàng, nit ñi di ñu aw. Daanañ ci roy sax ba Baye Fallou Ndiaye, daanaa ko wax sax ci tournée bi, di kaalawu, di def lépp. Waaw, di kaalawu, di sol mbaxana mi comme mbaxana mi mu daan sol. Yooyu yëpp dañ ko daan def. Nga xam ne dañ yow xam nga boo nekkee tuut tànk rek, dañ daan wut ay baas yoo xam ne perméable lay doon, ñu baas ko, wut ay pot, def ci togg ab laax, def ay def foor ko nii, foor ko, xam nga li may wax, ci këyit, def ci findi feer, takk ko nii, mu doon ay haut-parleur, ñu takk ko di ci jàng. Waaw, toog nii di ci jàng, nga xam day neex lool. Waaw kay, nga xam day neex lool rek, day mel ni rajo. Boo ko dee def day mel ni rajo, day neex lool, macha Allah. Ñu toog nii, bu ma saa toog nag, booba làkk xawaare moo xew, booba làkk xawaare moo xew. Booba da nga daan wax asbil si toore.
Ndeysaan, ndeysaan.
Booba njàngum Baye Fallou Ndiaye nekk na njàng moo xam ne te ne bi daanaka ca yooyu jamono adduna bépp moom lañ daan bàyyi xel ci mën a jàngam, ci macha Allah, ci fi mu tegoon njàng mi. Booba daanaka ku amoon ay jàng foofu ci dëkk bi sax te sam woowoo ko ci sax, daanaka sam njàng du sa guddi du neex daal, ci niñ koy waxee. Mu nekk njàng mu am solo. Ñu jóge ca nag Baye Ablaye Seck, yàlla na Yàlla guddal fanam, dikk moom soppi ko, daal di def ay daaj yu ama am solo, def ay daaj yu ama am solo, génn ko muy wasalalaahu, comme niñ koy faral di waxee, wasalallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin. Loolu daaj, xam nga nag air yooyu dafa ñëw nag indi ko, formé fi nag ay jànkat yu baree bari. Mën naa ne ñoom Xaadim Géey ñeeg suñu compagnie geeg ñëpp ci lañ jaar génn ci. Ci loolu daal lañ doxee bëgg xaside yi. Ndonga caamit neexoon ñu lool ci rajas, ñu di ko rajas ba yëg si fii tey, roy ci nag lu bari. Waaye nag topp ci ki nga xam ne nag mooy Abdou Khadir Gassama Jeylaani, daan kuréel nekk foofu Grand Dakar, bokkoon ci kuréel bu tudd Nuuru Daarayni. Dafa amoon nag Nuuru Daarayni bu mag bi ak Nuuru Daarayni ñi nga xam ne ñoo féete woon ñaari tali. Ñi féete woon ñaari tali booba Sidiya moo ca nekk ak Muudu Mbeng ak ñeneen ñoo xam ne ñoom maa ngi leen di nuyu bu baax, bu dee xam naa ñi ngi déglu. Ñi féete woon Grand Dakar mooy sëñ Abdou Khadir Gassama ak ñam ña ko ña nekkoon ci ñoom. Waaye macha Allah, ñu mën a jàng lool, mën a kuréel ca booba jamono. Sëñ Abdou Khadir Gassama booba boo ñëw mu ne ma: "Lii ngay def nii de, yàlla na Yàlla guddal, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te defal ko tawfeex." Am naa ñu ñaanal ko bu baax sëñ Abdou Khadir Gassama. Waaw, ku baax la woon te bëgg lool xasida yi te mën a jàng lool.
Bari na daajam yoo xamante ne bii sax fi mu ne dañ koy daaj. Mu mel ni moom itam moom moo ma orienté waat sax ci njàngum rajas mi, ndax dañ daan ànd, buñ àndee bu ma yëkkatee mu ne ma: "Ah, yow de sa baat bi ak sama xaarijul uduf bi ni mu kiyee, macha Allah, xam naa boo ci boole woon rajas." Dem na ba mujj sax mu bàyyiloo ma njàngum aw mi, may def rajas. Sëñ Ibrahima, njàngum aw mi daf ma ko mujj bàyyiloo, ma continuer di def rajas ba tey jii loolu, macha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf Sëriñ Sidi. Mu mel ne laaj bi li tax ñu laaj la ko du dara lu dul
Sëñ Ousmane Seck, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, xam nga jamono ji da ngay gis koo xam ne day gis sëñ Sidi Ndiaye rek mu neex ko, mu di ko roy, te du xam ne sëñ Sidi am na jaar-jaar doo ko mel ni mu mel. Bu ko defee ne kooku bu ñëwee rek bëgg a jël rek li sëñ ni sëñ Sidi mel tey rek, bëgg a roy loolu tey tey, bëgg a mel noonu tey tey, te dëgg-dëgg wàccuwaay wam war a jox li muy def di joxu ko rek, day maanaam dañuy mel ne da ngay bëgg a tëb maanaam dex gi dem ci géej gi, te bu fekkee ne sa man-man ci dex rek la yam, yow day jar nga jàng ndox ci dex ba noppi, masala ni li ma bëgg a wax, maanaam doog a jàll. Yooyu moo tax ñu laaj yi ne tabarkàlla ku mel ne yéen. Yow fi ne bu ma la dalalee, li ma bëgg dëgg-dëgg sax ñu waxtaane ko mooy war mooy xasaayid yi, ndax damaa gis nga di ci dox, gisit wax dëgg Yàlla lu jiitu nuy jaxasoo, man ko xemeem sa jëmm laa, ndax fi ne man Yàlla daf maa bind noo xam ne damay faral di wax ne ab xame du ma ko alawtiku, ab xame du ma daw di ko wuti, maanaam damay xame su jotee rek am. Waaye nag lu jiitu muy xamante ñuy séq ay jaxasoo laa fonk sa jëmm, ndax man ni ma bëgg jàngkat mel na mooy tabarkàlla fonk sa bopp, te it yar sa jëmm, yar sa jikko, tabarkàlla ba ku la xam day sawar ci sa jëmm, ku la gis day bëgg mel na yow. Te loolu dafa manqué tey ji ci jamonoy tey, ndax wax dëgg Yàlla ku dégg sam njàng, xam nga léegi rek air bi nga ma indil, damay dugguma ci polémique, dama la koy laaj yow mi ko jàng léegi nii rek, air bi nga ma indil ni mu dëggoo ak ni mu neexee, air boobu airu mag ñi la.
Waaw, bari na ci sax man air yoo xam ne mag ñi du ma leen xam, du ma xam sax ñu ko jàng, waaye dama leen di déglu rek mu neex rek ma yëkkati ko jàng ko. Xam nga man am njàng fi mu nekk nii, li ma ciy neex rek, li ma ciy bëgg mooy wér gi bokk na ci.
Jeex na.
Daaj bi it na toog téye ko bu mu doon daaj, parce que daaj dama ne daaj bu baree rek, bu baree loo koy wëndeel rek, bu yàggee woy lay doon.
Dëgg la.
Naa nag du ñuy woykat, waaye bu baree loo koy def nii, taala ma lamp, bu baree loo koy def nii di ko wëndeel rek, bu yàggee woy lay nekk. Daaj téye ko rek, na toog, waaw, téye ko, na dëju rek. Bu dëjoo rek nga xam da nga koy téye. Boo ko téyee, bu dee ni ci digg bi lay doon baax na, bu dee ca kaw lay doon baax na, bu dee ci suuf it ba tey baax na, waaye téye ko mu toog rek, na tegu fenn. Bu tegee fenn rek, boo ko téyee, bu ko defee loolu dina doon loo xam ne nii di nga mën a contrôler li ngay daaj ba pare mën a xoolit araf bi ngay jàng. Waaye boo ko bëggee di ko tourner, di ko wëlbati, di ko def nii, bu yàggee araf yi sax dalay am loo xam ne dala ci rëcc. Te Baye Ibrahima, bari na kuy topp daaj koo xamante ne bii lay tax muy bàyyi xaraf wala muy bàyyi sàdda, la koy waral lépp mooy topp daaj. Waaw, ma ngay contrôler daaj bi nu mu gën a neexee ba fàtte ne moom xasida yi da ko war a bàyyi xel, di ko xool ba mën a indi li nga xamante ni moom la sëriñ bi bind, moo xam sàdda la wala maska la wala lu mu mën a doon rek ci biir xasida yi rek, da nga ko war a indi. Boo ko defee nag, boo maîtriser sa daaj ba téye ko, contrôler nag li ngay jàng, parce que mi ngi mel ni borom ki dawal rek yole volant am, téye ko ne nikk ba pare ne jàkk di xool ci kanamam. Waaye bu nekkee ci volant bi naa nii rek di fo di def nii ngir bëgg dawal bu rafet ak dawal bu kii, bu yàggee rek musibaam.
Bu yàggee rek musibaam.
Waaw, daaj daa moo tax man daaji mag ñi neex nañ ma lool, parce que xam nga dafa nekk ay daaj yoo xamante ne bi original la, ñu war ko gën a fonk, war ko gën a téye. Lenn luñ ci dolli nag ñu dolli ko ci, day am solo, Baye Ibrahima, macha Allah.
Tabarkalla. Yow dafa mel ne li ñu mel li tax ma ne la fii rek laay mën a dugg ak yow mooy fi ma junj rek yow fa nga ma àggaleel, ndax mooy fi ne tey daaj bi nga daaj dafa neex, te daaj boobu Sëriñ Moustapha Sy, damay wax ne Sëriñ Moustapha Sy mu mag ma. Ma doon jàng ci te ñuy teg bandam ci jumaa ji bu ñuy def bisu iid di jàng, di julli tam xarit wala korité wala julli tabaski, sëñ Moustapha Sy la ñuy teg. Sëñ Moustapha Sy moomee.
Sëñ Assane Diop, sëñ Assane Diop mu xaddimaat, maa ngi koy siyaar bu baax.
Waaw, ndeysaan, moom it day topp jotaay bi, jàmbaar la.
Waaw. Ibnu Abdallah.
Sëñ Moustapha Sy, sëñ Moustapha Sy moomee moo da maanaam damay wax ne daaju daaj bu wér boo xam ne daaj bi dafa murit, dafa miin murit gi, murit gi miin ko. Sëñ Moustapha Sy moomu moo njëkk a doon koo xam ne da ngay toog di jàng di rajas, mbooloo di la béggee. Comme avant maanaam bi fi sa bàyyi Safal Xataaba ñoom indee njàngum awu mën a dajale mbooloo ñëpp di ko béggee. Jàngkatu rajas buy fanaane guddi, maanaam mbooloo toog di la béggee. Loolu mi ngi daanaka damay wax ne ci sunu dégg ak sunu gëstu mi ngi tàmbalee ci Baye Moustapha Sy. Sëñ Moustapha Sy, boo demee ci archive bi sax dañ ko fa fekk, màggalu Tuubaa ci gamaat boobu mag ñi daan toog, bu masaan toog ba war a jàng moom, mbooloo mi kenn dootu ko mën a muñ ndax njàng mi neex gu mu neex. Moo jàng Wakaanaa Xan, moo jàng Matlaboul Fawzayni, li muy jàng ci la Baye Abdou Diouf génne, li muy jàng ci la Baye Dramé génne, li muy jàng ci la Baye Moustapha Diop bi génne. Mag ñooñu ñëpp sëñ Moustapha Sy ci biiru sëñ eeru sëñ Moustapha Sy ci lañ amee seen bopp. Donc li ma bëgg wax mooy kon maanaam mag ñi roy leen taxul nga ne fa sax fa rek bañ faa jóge, waaye mag ñi ñoo mat a roy ndax seen njàng daa moon positif te dëgg.
Dëgg la.
Yow nag loolu dama ko gis ci sam njàng, tabarkàlla. Moo gis nga bi nga ñëwee rek, te nag li nga wax léegi ne li ma tudd nii na way fi ne.
Ba Ibrahima, waa Touba Allemagne, waa Touba télévision Touba Allemagne, maa ngi leen di siyaare bu baax. Ñi ngi lay bàyyi xel ñoom itam Touba Allemagne, ñoom itam télévision bu am solo la boo xamante ni dinaa la booleeg ñoom sax incha allah, ñoom sëñ Maxtaar Ñang, di siyaar sëñ Seexuna Sekk, sëriñ Omar Jaxate, ndeysaan moom ñoo yéen a baax rek macha allah. Xam naa maa ngi jéglu baax, nga continuer ci laaj bi incha allah. Ci wax ji bu ko defee incha allah.
Waaw, dama doon décortiquer rek li nga wax léegi nag, ma ne loolu dafa am solo. Xam nga yow léegi automatiquement man li tax jotaay bii Yàlla dogal mu am mooy phénomène yi xew ci jamono, nga xam ne xale yi dem nañ ba léegi jàngatunu, dañoo bëgg a nekk ay musiciens di way, topp seen neexaayu baat, jàpp ne lu ne sañ nañ koo def loolu, te loolu yellul. Ndax xam nga damay wax ne baat bu neex ak njabar.
Dëgg la.
Yow miy jàng xasida, ni nga niñ la bëggee bay jooy ci yow, noonu lañ bëggee kiy musique bay jooy ci moom, parce que baat bu neex ak njabar la.
Dëgg la.
Léegi waaye nag way ak jàng li ñu wutale mooy baatin. Kiy jàng day jàng mu neex, kàddoom neex ba noppi mu am baatin, mën a génn def ci yow baatin. Waaye bu xasee doon ay way kese rek, baatin day tuxu, ndax bu boobaa day mel ne kaas bi ak furit mi du njariñ li Te loolu Yow damaa gis sa jàng.
Dëgg la. Dëgg la. Ñi ngi siyaar itam Cheikh Abdou Sy nekk ba Belgique, moom itam di jàmbaari Serigne Touba ci xasida yi macha allah. Ñoom ñëpp tàbb si nañ ba Baye Ibrahima, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla dugg si nañu. Ñi ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax incha allah. Maa ngi jéglu bu baax waa kay. Baye Ibrahima, li nga wax lu am solo la.
Waaw, bisimilah, bisimilah, waaw.
Li nga wax lu am solo la. Ñun xañ na sax dañuy jéemantu rek, waaye yéen ñu dàq li ñuy def fuuf, gën ñu ko man. Waaw, ndax li tax mooy saa su nekk dañ ciy fas yéene doon ay dongo. Damay faral di wax ne bañu ma Baye Ibrahima Lo daaj wala sëñ Cheikh Abdou Sy mii dugg si nii daaj, ma jël daajam man daaj ko. Man amul Baye Ibrahima mi waroo da jël daajam wala keneen, na neex rek te tegu. Waaw, te mu nekk daaj boo xam ne da koy nit ki da koy téye ba nga xam ne bu ko daajee dana neex te dana dugg nit ñi, te it dana mën a xasida gi muy jàng dana mën a méngoo ak daaj bi. Loolu dafay am solo. Waaye man li ma mënta déglu nag mooy woy. Néew ma kenn nag na ko ba dugguma ci, ndax loolu tuuti naa ci wax ko, bàyyil woy moom ak woy yi nangam yooyu moom duma ci dugg. Waaye li ëpp solo daal mooy njàng mi moom ñu gën koo jox daaj yi nga xam ne moom la moom. Dem na ba fi mu ne ñiy kuréel sax seeni daaj dañuy jël léegi ci daaj yi nga xam ne ay jànkati awul, ay jànkati rajas lañu di ko daaj. Am na jànkati aw yu njëkk yi, ñoom Baye Cheikh Fall Xattaaba ak ñooña itam, seen daaj yooyu nga xam ne dañ ko daan daaj ci njàngum aw, ba fi mu toll nii dañ koy kuréel. Gis nga waa Treviso kuréel nañ ci lu neex a neex loo xam ne daaj ba dañ ko téye. Boo xoolee itam daaju mag ñi nañ ko daan daaje, bariwul woon luñ daan wëndeel seen daaj. Daanaka dañ ko tegoon ci ñetti point rek. Bu ma doon koo xam ne kii dafa màcc jëm ci daaj carrément, dinaa la ko mën a détailler li may bëgg a wax. Waaye ñoom daawuñu wëndeel, daawuñu def nii. Waaw, nga xam ne comme ñun léeg-léeg dañ nga way jëm fële, xëcc fee, kii fee, yooyu ñoom daawuñu ko def. Ñoom daanaka daaj buñ ko supparñee ñaar ba ñetti yoon rek dañ koy daal di téye. Buñ doxaatee tuuti supparñi ko ñaar ba ñetti yoon, téyewaat ko. Buñ doxaatee tuuti dindi ko, roof benn ñaar, téyewaat. Noonu lañ daan def am njàng. Léegi nag ñun ci biir sunu daaj dañ ci bëgg di soppi lu bare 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 bare, te loolu xam nga day indi ñaare ak kii daal. Moo tax ba daaj yi itam lu jara xoolaat la. Comme gis nga asiru Baay Xaalise bi te sëñ maa ngi koy nuyu bu baax, sëñ Saliou Seck di ko jàng mu neex lool tubaarkàlla. Fan yi sax man tamit dama koy jàng mu neex lool macha allah.
Ndax asiru bi dafa nekk loo xamante ne waa yii asiru dafa asiru day baatin. Man nag sama benn mag maa ngi koy nuyu, soxna Seynabou Thiam.
Kon yow asiru rek nga nuy may, asiru faaw nga may nu ci.
Ah waaw, xaaral ma koor gi nag xam naa da ciy joué itam.
Waaye du ci dara, moom lépp tawfeex la. Tey jotaay yi moom xasida tey fi ne nit ñi tabarkaala tey moom yóbbu nga li ñaan nga yéen naan aj nga baar bi, aj nga baar bi yow fi ne kenn dootul ndab.
Alhamdulilah.
Tey yóbbu nga wii foo xam ne tabarkaala, yàlla na Yàlla Barkeel la te
bismillah. Kon Sidi Tall ñu ngi koy siyaar ca Napoli, ñoom ñëpp waa Napoli yëpp maa ngi leen di siyaare. Sëñ Maxtaar Ñang ndeysaan, dégg naa li nga wax lépp, yàlla na Yàlla guddal saw fan te fay la yow itam, defal la tawfeex, macha Allah. Asiru ma labrari hina asiru wasanna al-idaani hunaka asiru asiru ma al abrari hina asiru wasanna al-idaani hunaka asiru masiri ma al axyaari lillahi binnabi wa ma li li xayrillahi awdu masiru yasiru bi aljasbu lasi xaadani ila karimin alayhi ma arumu yasiru sukuri bi aqlami wa qalbi wa jusati liman kana li bil judi wa wasakuru nusuri wa taidi wa ifsi lada al ida min alwasi alwahabi fa wa nasiru amiri lada sayri wa muksi wasilati qadiman lahu wa huwa alxadimu yamiru ujuri ala alwahabi jalla takarruman ala xidmati almuxtaari wa huwa ajiru nusuri ya kawni abda sil arsi wahdahu xadiman li xayri alxalqi wa huwa nasiru yujiruni alkaafi bihi min asaida wa min kulli suin wa jalla mujiru masiri ya kawni abduhu xaadima nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiru suuri wa ayami xadan li sawahidun bi kawni ya abdallahi wa wasahiru suturi ya fi daarayni madxi muhammadan bi nasmin wa nasrin wa ni'ma saturu busuri kitabullahi wa sunnatu allati bi ahtami amma naw busuru busuri kitabullahi wa sunnatu allati bi ahtami amma naw busuru xusuri xalat wal ahlu anni tafarraqat limadxi allasi anhu lmadiu xasiru xururul wara karan nasara bi kaydi wasanna sunona wa sunona xururu xururul wara karan nasara bi kaydihi wasanna sunona wa sunona xururu lirabi tifati la lahum taiban lahu min asanbi wal afati wa xafuru la tumtu min aybi tifati li xayrihi wa minni lahu ahdun alayya damiru la tubtu sabayqin wa arju ridaahu wa minni lahu sukrun yadumu kasiru fujitu bi bisrin minhu abqi sukurahu alayhi safaan wal mukusu huburu wa fi qalbi min ridwanihi ma ukinuhu daninan bihi inna sudura quburu limawlaaya hamdi radiyan anhu sakiran ala sirri sirri wal xabiru xabiru raditu bihi rabban yusaqiru ma yasa liman saa bi taysiri wa huwa xadiru.
فاكرم به ربا نفى عني العضا وساق المنى لي والجناب حقير. قنيت به ربا وليا يقود لي مرامي وأني ساكر وفقير. أموري لو سولت والقلب طيب قريبا لدى الأعداء وهو بصير. رفيقي كتاب الله والمصطفى النبي والمصطفى النبي والمصطفى النبي وأصحابه في البارين ندور. أخاطبه بالمدح وهو بطيبة وإني له جار هناك يسور. أخاطبه وهو الوسيلة سرمدا وفي قلبي مني من رداء سرور. وخاطبته في البحر سيري ينتهي إلى الله والمختار وهو منير. نبيا هدى تابت لي نفسها هنا وأنت بمدحي كالصلاة جدير. فسل خالقي روض العدال معا بما أوبوا به للبر أنت نسير. فسل خالقي تعجيل أو بي بمنيتي فساك على المولى الكريم يسير. عليك صلاة منه جل مسلما مع الآل والأصحاب نعم بدور. ومنه صلاة مع سلام إليك يا منى كالكلي يا من نداه بهور. أخذني أخذني يا شفيعي وسيلتي هنا غدا يوم السماء تمور. أقسني أقسني يا شفيعي وسيلتي هنا وغدا يوم السماء تمور. وخذني من الفجار والبحر قانما إلى البر والأبرار أنت بصير. فبصر سوي الإسلام بعاجلا وكن منيرا بي الإسلام أنت منير. صلاة وتسليم من الله سرمدا على خير من تسكى إليه أمور. على خير خلق الله ترا محمد سفيع الذي كل يقي وينير. على خير خلق الله ترا محمد سفيع الذي كل يقي وينير. مع الآل والأصحاب أسدي عدا مع سوي ذنب عني كل لمن سيجور. على خلق صديق رضوان ربه كما خارنا في الخار حين يسير. على سيفه الفاروق من ربه رضا كبير كما قد سب وهو وسير. ومنه الذي نورين أبخي رداءه كما فاز بالنورين وهو صبور. على والدي سبتين أسنى ردا كما أباد العدا بسيفي وهو سهير. على جملة الأصحاب رضوان ربهم كما جاء من جار بيس كفور. بهم أرتجي من ما لكي نصره على سوي سرك بتسليس حين تجور. يسننني وقت اغترابي لديهم أسيرا لهم والكل سمى يحور. هيارا أسارى لي سياتيني والحوى وإني لرب العرش جل أسير. أسير إلى البر والبار عابدا ولست إلى الفجار عود أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي إلى خير الكريم يسير. تمسكت بالحبل المتين مرتلا وبالعروة الوثقى التي هي نور.
Bihim sirtu min rabbi li rabbi muwahidan waawli nasara wal buhuru tamuru. Huwa alkansu wal kibrisu wasaadu liinuna bi tantafi naarun xadan wa saburu. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin li abdin karimin lil xadimi yamiru. Kitaabun majidun min majidin mumajjidin li abdin majidin lil kafuuri yadiru. Ala man bihi qad jaam ana minhu munsiran salaatun taqini su'a aysu asiru. Ala man bihi qad jaam ana minhu munsiran salaatun taqini su'a aysu asiru. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuubaa. Baay Ibrahima, Baay Ibrahima.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar sëñ Xabaan Xasida, Daawuda Ñang, soxna Ñaaña Jóob, Matar Njaay ak ñëpp rek, sëñ Malick, ñoom ñëpp.
Jërëjëfati. Ndeysaan.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen bëgge bu baax a baax a baax, macha Allah.
Ndeysaan.
Mu mel ni
Ndeysaan.
Daaj bi ma njëkk a daaj, xam nga ko. Bi ci topp nag moom dama xaw a indi tuuti Abdou Khadir Gassama. Daaj boo xam ne da ko jàngoon, ndeysaan, su ma juumut raditu la ko jàngoon anil mawla.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye nag dama indiwut lépp, dama jël ci moom dara rek, jël sama yëf yokk ci. Li tax mu gaaw nag mooy temps bi laa doon njëkkanteel, waaye war naa gën a mën a diib loolu ba ma mën koo gën a téye bu baax a baax.
Looloo yoon.
Waaw, waaye gaawaay bi moom dama sóoraale rek temps bi ak kii bi moo tax ma taxañ ko noonu rek, macha Allah.
Looloo yoon. Neex na de.
Di ci jéglu bu baax a baax.
Neex na de. Aw na yoon de. Neex na de.
Waaw, di siyaare ñëpp.
Xam Xam nga jàng.
Waaw, macha Allah.
Xam nga jàng, damay faral di wax ne olof moom ba mu léebee ne roy du nuroog piir rek la olof waxoon, loo xam ne ku ne mën na ca jëriñu. Te fi ne bu fekkee da nga ànd ak nit bëgg a doxee ni muy doxee, mën ngaa àgg, booy àgg da ngay àgg coono. Nit boo ko àndee ak moom muy dox, da ngay doxe yow ni nga mën a doxee te ngeen ànd ànd bi. Bu ko defee day neex ci yow. Moom la Sëñ Tuubaa waxoon ca tombam ya: yenu loo attan, doxe noo man, dugg ci loo xam fooy génne.
Dëgg la.
Xam nga sëñ bi jàngal nañu lépp.
Dëgg la.
Nun nooy nun noonu, waaw, dañoo am ay delluwaay te buñ cee delloo rek muy tawféex. Yenu loo attan, doxe noo man. Damay faral di wax ne am njàng kenn du ko jiitu, da nga koy jiital. Waaw, boo ko jiitoo yow da ngay sonn, waaye boo ko jiitalee nag sa sago nga koy toppee. Léegi loo ci attunul da ngay mën a wàcc taxaw fi nga mën a taxaw. Bu ko defee loolu dafay am solo.
Dëgg la.
Waaye tabarkàlla, nit bu fekkee day jàng ci kàddoom rek day mën a am boppam. Fii ne tabarkàlla bi nga jàngee, maanaam li nga jàng Abdou Khadir Gassama yow nga ci dégg, man Baye Xaali laa ci dégg.
Mangoog.
Dégg nga, te li ma ciy dégg dégg Baye Xaali dama la ciy dégg yow. Nga xam ne tey fi ne tey, maanaam yow li loolu nga jàng noonu, tabarkàlla, yàlla na ko Yàlla barkeel, waaye ku ko dégg ba mu neex ko mu di ko roy.
Daaj bu njëkk bi it Gasama jàng na daaj boobu itam, daaju asiru bi ñuy jàng ni, waa Gasama jàng na ko, ndeysaan, jàng mu neex sax, waaw. Deuxième daaj bi it ba tey daaj na ko, waaw.
Xam nga li koy waral mooy
Ñu ngi nuyu bu baax sëñ Xaadim Kebe.
ñoom ñëpp dellu gi ñu dellu ci dellu gi ñu dellu ci daaji mag ñi.
Ñu ngi may wax ne sëñ Xaadim Kebe, ñu ngi may wax ne mi ngi teewlu jataay bi. Xam naa moom it di nga ko fi invité nag, ndax ma fàttali nit ñi ne fii ñu baree fii ñëw di ko seetaan. Man daanaka sax ñiy seetaan nii dafay mel ni boo bu jeexee sax foo ko fi nga koy dugal, ña koy seetaan a koy ëppaat.
Waaw.
Mel ni ñiy teewlu jataay bi ndax ñu bari duñu am jot fi mu ne.
Yow yaa baax rek, waaye xam nga lii moom
Waaye macha Allah, xam nga bi yoo xam ne mi ngi sori moom, macha Allah, tubaarkàlla. Sëñ Xaadim Kebe ñu ngi koy bàyyi xel bu baax.
Waaw, Tey fu nga yóbbu wii tabarkàlla, tey dañ koy nit ñi buñ paree dañ koy toppaat fi ne léegi boo toppee fi ne ñu bare ba dañ koy toppaat bu yaato yaatu, tey dañ koy gën a taaral bu mu gën a taaru. Waaye daal loolu lépp liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Ñoo ngi jaajëfal Sëriñ Xaadim Kebe, maa ngi koy gis jotaay bi keroog tamit bi ma invité Sëriñ Saliou Seck, Sëriñ Xaadim Kebe dugg na. Loolu lépp ay tawfeex la, day wane rek ñoo bokk xasaay te ñoom Ay jàmbaar lañu ñoom nag.
Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax moom itam. Koy siyaar.
Ñoom xam naa ne jamono jii ñu ne ci koor gi ak couvre-feu bi nu Sëñ Tuubaa defal, benn magum taalibe nee na buñ ñëw couvre-feu, nee na moom dégg ko, nee na moom couvre-feu ndax Sëñ Tuubaa dañoo couvrir paix. Moom nee na moom xéewal la wuti woon, indil na ko muy ak texe. Kon ñun fu mu toll ñoo ngi ci jàmm, ñun kenn couvre-feu fa wunu, dañ ñoo couvre-feu tabarkàlla. Moo koy jaajëfal, xam naa dinaa ko jéem a dalal moom it, ndax Ñoom jamono ji comme ñoo ngi ci toog kër yi toog, te bu jàllee lii rek buñ tàmbalee seen liggéey dañuy xaw a jafe jot. Waaye li ma bëgg rek mooy dafa am loo xam ne bu jógee ci kàddu ñi mu war a jógee rek day mën a àgg ci ñëpp, te ndaw ñi dañoo dëgmal xasaayid yi. Te tey ji am na koo xam ne ki ni mu bëgg a mel mooy ne sëñ Sidi Ndiaye, am na koo xam ne ni mu bëgg a mel mooy ne sëñ Xaadim Kébé, am na koo xam ne ni mu bëgg a mel mooy ne sëñ Xaadim Guèye, am na koo xam ne ni mu bëgg a mel sëñ Ablaye Seck, sëñ Ablaye Diouf, ba ñëpp mat rek ñi nga xam ne tey jii ñoo taaral jàng xasida ba kenn ku ne bëgg a mel na ñoom. Kon nag bu boobaa lan war a waxtaane mooy melow jàngkat. Jamono bii melow jàngkat day bëgg a tumranke, ndax dañ ciy bëgg a dugal yu ci bokkut, te liñ nag buñ ci dugalee lu ci bokkut nag, te ñun ñu war a wax waxuñu war indiwuñ ko ci penc mi waxtaane ko, bu ëllëgee nag jàngkat dootu am valeur. Parce que xam nga tey damay wax ne mbir mu nekk ña ko yenu valoriser giñ ko wër, gis nga man boo gisee ak doyee du ma ci dox, ay caaxaan du ma ci dox, mooy damaa gis ne nit lu muy wut di ko wute ak ñàkk fayda, bis boo ko amee du ko mën a fay daal. Nit day am fayda, fulla, am fayda, donte yow fii nga toll, fi nga toll ak lu mu mën a mel rek, doy loolu li la Yàlla jox te am fulla am fayda, mooy tax bu ëllëgee bu ñëpp xëyee xëy wut si la ca loola, bu boobaa day am honneur te day am tawféex. Te yow mii tabarkàlla macha Allah, li ma la nawee mooy bi nga ñëwee li nga njëkk a def mooy xoolal jéego. Tey jii nii ñu ngi nuy topp ci monde bi fépp, Allemagne, te ñu bari ñooñu am na ñoo xam ne du sama jëmm la ñuy xool, sa Sidi Ndiaye mi ñu invité la ñuy xool, parce que yow yaa am sa positif def say jéego ba àgg fa. Kon loolu melow jàngkat dañ ko war a waxtaane, te loolu yow war nga ma cee indil sa point de vue, yow ni nga ko xalaatee, parce que man rek ma di ko wax, ndax fi ne tey ki man xam nga man damaa nekk koo xam ne man placé naa pour wax, parce que man li tax placé naa pour wax ci loolu mooy man li may wax sama bopp taxul, ndax man su may dal ci kaw daayira Europe yi ngir ñu mën a def ay lettre invitation di ko defal jàngkat yi ngir ñu mën a ñëw Europe, parce que du xaalis, formalité la, aw kayit la wuy bind képp signé ko, ñu jox ko waa ji mu dem ambassade ñu may ko visa. Loolu te loolu liggéeyal Sëñ Tuubaa la, te am na dëkk yoo xam ne am nañ esthétique te mën nañ ko, am na ñu koy def. Donc kon bu ma koy dénoncé di ko wax, man sama bopp taxut, Yàlla seere na ko, dégg nga. Su may wax ci am njàng it, naka lay nit di comporté woo ba di ci am lam bëgg wala mu am ci teraanga, am sama bopp taxul, maa ngi sant Yàlla. Yaa donc yow mii ko saalika. Waaye li ma bëgg a waxtaane mooy ñun dañ Yàlla daf noo jiital ñuy ay ñoo xam ne wax dëgg Yàlla am na ndaw ñoo xam ne ñi ngi topp suñu ginnaaw, da bëgg a agsi fi ñu agsi, wala ñu bëgg a mel ne mun mel ne nun, wala ñu bëgg a mel ne ñenn ñoo xam ne xëy na naw nañ leen ci seen tolluwaay. Donc day baax ñu waxtaane jikkoy melokaanu jàngkatu xasida, te loolu yow war nga ma cee dikkal ginnaaw nga boobu bala nga maa dikkalaat ci tabarkalla taaral bi bàyyi bi ci xasaayid yi. Bëgg nañ loolu nag ci li ñoo indil ci xasaayid.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Ibrahima. Ñu ngi siyaare bu baax sëñ Moustapha Kamal Jaxate, di ko siyaare bu baax a baax, nekk ba Milan moom itam. Sëriñ Moustapha Sey nekk ba Allemagne moom it ñu ngi koy siyaare bu baax. Waa Allemagne yëpp bàyyiwuñu kenn, waa Bremen, waa Stuttgart, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn. Italie ñu fa nekk itam ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Xam naa ma ñëw rek ci sa question bi ngay wax ci wàllu njàng mi. Xam naa ne sax ñun damay faral di wax ne duñu sañ a dugg ci yenn kii, maanaam bu ñuy soññ nit rek dañuy tàmbalee ci sunu bopp ñun. Nga xam ne melokaan wi nga xam ne xañ na Yàlla sëriñ bi bëggoon na ko ci ñi nga xam ne nii ñoo koy yëkkati di ko jàng. Loolu bokk na ci bi ci dëkk jëkk mooy al adab, te mooy yar. Waaw, ginnaaw boobu yar amee, ndax yar moom ci lay teggin nekk, ci la lépp nekk. Waaw, yar boobu nag bu la ko Yàlla dimbalee ba nga am ko, xañ na Yàlla mën na laa musal ci doo ci gis sa bopp. Te nit lu mu gisul boppam rek Yàlla mën na ko caa dimbali. Waaw, gis-gis sa bopp mooy lan? Mooy dem ba jàpp ne ndax yow mii kat xasida yi ngay jàng nii doon nga ci dara ba tax nit ñëpp yaa leen gën a foor. Donte loola am na sax, waaye wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax moo nekkoon ngën gi mbindeef, waaye dafa wàccoon ba tolloon ak nit ñi. Wax nañ ne xale bu ndaw sax bu ko masaa romb, bala koo xale bee nuyu mu nuyu ko moom, ngir wormaal gu muy wormaal doomu aadama ak cër bu mu ko jox, ba tax na benn puissance bi it mu amoon ko doole ba yo ak wooteem gën a mën a yomb. Mu mel ni ñun ñi itam ci loolu lañ war a gën a mën a dox. Mooy lan? Mooy ñu woyof te xam ne ñun yor nañ loo xam ne xañ na ci boppam. Sëñ Tuubaa moom bi mu ko bindee it wax nañ ko, karaamati xattu yat yi la wax. Nga xam ne foor na boo xam foor na mbind mi, foor na foor goo xamante ne bi te lépp loo xam ne nii da nga ko te nag Baye Ibrahima xasida yi lu ci waay di wut rek mi ngi ci. Boo wutee zahir di nga ko ci fekk, boo ci wutee baatin ak zahir it am na ci, ndax sëñ bi dafa matale lépp ci biir. Waaw.
Dafa matale lépp ci biir. Yàkkamti moom jëru ko, ndax yàkkamti lu ne loo yàkkamti rek. Maa ngi koy am ku ma koy waxal sàng, defe naa ne sëñ Maam Góor Juuf la, ñu ngi waxtaan sàng ci mbirum jàng mi, ñu naan léeg-léeg dañuy gis jàngkat yi sax dañuy féete, dañuy dem di jàng ba mu yàgg sax ñu dugal ci ay tabala wala ñu dugal ci ay kii di jàng xasida ba mu yàgg dugal ko. Xam nga waxuma nag ki nga xam ne da koy jàng, ki nga xam ne moom day jàng tabala moom féete ci tabalaam ak i xiinam wëlbati ko xañ ne di ci dugal ay bayit, waaye da ngay gis koo xam ne dafa sax ci xasaayid yi di ko jàng, dem ba mu yàgg mu roof ci ay tabalaam wala mu roof ci ay xiinam ba pare yore ab orchestre am la xawma. Maanaam bu ko ñee woowee mu dem yóbbu orchestre boobu foofu tëggal leen ñu fecc def lépp, bu ñooñ bu ñuy soxlaa ñu mu ñëw toog bëgg a teg xasida yi jàng. Man nag ci sama xalaat laa wax, loolu moom àndul. Benn da ngay nekk ca lee rek di ca yëngu, wala nga ñëw nekk ci lii di ci yëngu.
Dëgg dëgg.
Ndax bu daganoon, bu fekkoon ne dafa dagan wala mu ànd, nañ ma baal nag, bu daganoon wala mu ànd, kon sëriñ bi ci boppam ñu def ko ci kanamam, te luñ mësta def ci kanamu sëriñ bi moom nangu, man moom sama xel mayu ko ma di ko def ci xasida yi. Waaw, sëñ Murtala mii rek dégg naa am na ko mas a jàng ci kanamam, di ci jàng di jàng ba mu yàgg mu jël xasida yi teg di jàng wolofal. Sëriñ bi dafa yónnee ci moom, Cheikh Murtala dafa yónnee ci moom, nee leen ko ndax xasaayid yi mu yoroon dafa jeex. Ñu ñëw ne ko déedéet, mu ñëw laaj ko, ñu ne ko déedéet, mu ne ko dem leen nee leen ko na ca dellu. Nga xam ne ñoom wormaal nañu xasida wormaal goo xamante ne bi yéeme na. Tey di ko jàng di ci dugal, xam nga tey jii maanaam di ko jàng comme masalan man zanna nii xayral xadimil Mustafa, dégg naa nga jàng ko jàng mu neex, comme man zanna nii xayral xadimil Mustafa fa innani aqdimahu bi Mustafa. Ku sopp Sëriñ Saaliw Mbàkke man zanna nii, xam nga ku sopp Sëriñ Saaliw Mbàkke ji moom nekkul ci xasida gi moom.
Déedéet nag.
Da nga ko cee def rek. Man mii sax dama koy def nag, waaye leer na ma ne loolu moom du loo xamante ne bii moom parce que fi mu ne kii déglu day jàpp ne li ngay wax moom ci xasida gi lañ ko bind. Dama ànd ak sëñ Maam Moor mu Cheikh Murtada, maa ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñu ñëw dëkk bu ñuy wax Sawija, xañ na am na ku nekk ci biir mbooloo mi di déglu, ma nga fa. Keroog bi ñu ñëwee sëñ Baye Ibrahima, njàng mi sëñ bi day def balaa jàng rek benn bu fa Fallou Ndiaye nekkul man maa yëkkati. Yàlla dogal booba Fallou Ndiaye nekk fi, li may wax Sawija la. Biñ fa ñëwee am na benn imam boo xam ne naar la, ñëw fa daal di wax discours bi mu def yépp daal daf ko def ci ne maanaam ñun dañoo war a jàng, maanaam ci même mel ni daal maanaam ñi muy toog di waxal daal jànguñu. Waaw, jànguñu, te itam dañoo war a jàng ba gën a xamaat diine, ba gën a xamaat lii, ba gën a maanaam daal jox ba pare boole koog di muñ, boole koog di nangam ak nangam. Keroog laa fa mës a yëkkati xasida gi tudd kun kaati man li durri wal buusaatanal xasdan wa taalil jili yaa mutaallimu. Xam nga sëñ bi am na fu mu cay waxe naan, atasi déedéet,
laa tastaxil bi risqin israbul wala mutakaffilu risqal lati yata'allam.
Risqal la si yata'allamu laa bëgg a wax, bayit woowa risqal la si yata'allamu.
Laa
tastaxil bi risqi israbul wara mutakaffilun risqal la si yata'allamu. Waaw.
Yata'allamu. Waaw.
Gis nga Baye Mbaye Guèye Sylla, maa ngi koy siyaar bu baax, moom mii keroog maa ngi fa woon. Baye Mbaye Guèye Sylla mi dugg si nii Sawija keroog bi ma fa jàngee, sëriñ bi ci boppam, Baye Mbaye mii ci boppam sax Yàlla dimbali ñu ba mu dugg. Keroog jàng naa fa alayka yaa muxtaaru bi ittihaadi ak geneen xasida goo xam ne alayka yaa muridu abdallahi li bi ma ko jàngee ba mu jeex, naar bi ci boppam xool na ma xool goo xam ne leer na ko ne man li may jàng dugg na ko ci xol, te xam na ne sëriñ bi moom ñu jàng rek la am. Keroog Baye Mbaye mii sax, keroog Baye Mbaye mii di dugg ci biir nii, bi ma jàngee ba daaneel, moom dafa jël micro bi moom daanu, moom ne ma da ngay tiitaru, da ngay tiitaru ñetti yoon. Sëñ bi keroog dafa ree, te la ma ci jublu woon, jubluwuma ci woon dara pour won naar bi ne ko ñun ñii muy wax nañ jàng, wala xañ na boog discours am ci loolu la ko jëmee, te xamul ne ñun maanaam mën naa am ñun lay waxal wala discours am di loolu. Dama ko doon won ne ko xañ na ñun ñoo gën a tuuti ci ñi jàngadi, waaye mën nañ ko wax ay bayit yoo xamante ne bii sëriñ bi am na lu mu ca wax, tënku ko te dana ko dégg.
Te dara du ci benn xaraf nag wala benn lenn luñ cay war a mottali moom duñ ko luñ cay war a fàtte wala di ko ci du ca am. Góorgóorlu naa ba wax ko ca ba mu kii. Keroog bi mu jeexee, naar bi ci boppam bi ñu génnee, moom imam boobu Baye Mbaye, li may wax mi ngi koy dégg, ca Sawija la woon. Dafa jël, dafa ne ma nañ laaj, nañ ma jox numéro bi. Keroog ku ñu wax Dan Guèye, defe naa ne xam nga ko, Mahmadan Guèye, ma nga dëkk ca Sawija. Moom laa jox numéro bi, mu dem jox ko ko. Nga xam ne kon dañoo war a dañu li nga wax ne njàng mi dañ ko war a gën a joxaat gëdd bi moom. Waaw, nee na léeg-léeg damay tiitaru. Baye Mbaye, Baye Mbaye, ñu ngi lay siyaar bu baax Guèye. Nee na léeg-léeg damay tiitaru.
Waaw, moom dalaa yëpp sama yaay moo tax yow jàllal rek.
Waaw, moom nag day sama kilifa, day sama baay, day sama kilifa ci tournée bi. Sëñ Baye Ibrahima.
Yàlla taxaw.
Baye Ibrahima, tey jii lu ma am ci Europe rek dama koy sant sëñ Mamor mu Cheikh Mourtada.
Dëgg la.
Ndax li tax mooy bi ma ne cëpp Europe miinu ma fi, Yàlla dogal na moom la ma Yàlla booleel. Moom mii nag di ay mbay ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy ànd ak sëriñ bi, sëñ Mourtada Amar ak Oustaz Ndong ak ñoom ñëpp jàpp ci nag. Wax dëgg Yàlla, boobu fekkoon naa fa ay jàngkat ñu yaatal ma lool, macha Allah. Baye Fallou Ndiaye nekk ku baax, maa ngi ñaan suñu borom guddal fanam, wéral ko. Ñu yaatal ma lool, ma ànd ak ñoom tournée Italie bi yëpp ba Italie bi jeex. Sëñ bi soxla sama njàng mi, macha Allah, ma ànd ak moom ci jàmm. Waaw, ànd ak moom ci dal, ànd ak moom ci tey, muy sëñ Mamor mu Cheikh Mourtada, Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ko. Muy ku neex a àndal, muy koo xam ne booy ànd ak moom da ngay am personnalité, nekk nit ku dëggu, nekk nit koo xam ne doo caaxaan, waaye da ngay nekk nit koo xam ne biit buñ la nee jàkk xam ne yow mii war naa mën a am moom jëmmam lu mu def ci yow. Moom sëñ Mamor mu Cheikh Mourtada. Waaw, kon waaw, nee na kii, nee na Mouhamed Gueye dafa mel dane ma nga fa woon foofa li may wax Sevilla. Xam nga kon muy loo xamante ne bii sëñ Mamor mu Cheikh Mourtada, bu may wax ci moom du ma bëgg a bàyyi, waaye xam naa dañuy continuer émission bi rek comme ni nga koy waxee. Waaye dafa nekk koo xam ne daf maa dimbali France gii ma ñëw ba ci dëkk yi Europe yi may ñëw yépp. Bi ma fiy ñëw am na jànkat yu ma fi jiitu yoo xam ne doxaguñ foofu, ñëwaguñ fa, waaye sama Yàlla dogal na sama dem ci dëkk yooyu ci moom la ko jaarale. Ba fii may wax ak yow tey ji damay ànd ak moom, parce que bu ne cëpp ci Europe gi damay dem ànd ak moom ba tournée bi jeex, ba naa li may def yépp dem ànd ak moom ba tournée bi jeex. Léeg-léeg damay am programme nag, génn dem jàngi ko ñëwaat, waaye ba tey damay ànd ak moom. Di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral ko, ba mbas mii fi nekk Yàlla jële ko fi ba ñu mën a ñëwaat defaat seen tournée nañ ko daan defee. Maa ngi siyaar waa Sénégal gépp. Waaw, sëñ
Jërëjëf sëriñ Sidi, waxtaan wi dafa am solo te da nga dugg ci lu am njëriñ. Xam nga damay faral di wax ne buñ dellu woon ci suñ delluwaay muy sëriñ bi ak mbindam rek dañuy am tawféex, ndax li ñuy waxtaane muy war may xasaayid yi, sëriñ bi dafa bind benn baytam wax ne fa xaddimil ilma ala kulli amal isa arata an tafawzu bil amal.
Fallou Bousso Tamba itam maa ngi koy siyaar bu baax moom itam. Maa ngi jégalu de. Waaw, sëñ Fallou Bousso Tamba maa ngi koy siyaar bu baax. Bismillah.
Waaw, noonu la, kilifa la, noo ngi koy jaajëfal bu baax Bousso.
Macha Allah.
Moom waajuróom sama sëriñ la, sama xarit la. Yàlla na ko
Moom laa dalal ci Touba Monde bi bii di ñëw sax incha Allah dimanche.
Ndeysaan.
Émission karamati xattu yeddi bi moom laa ci dalal incha Allah.
Danañ ko topp.
Ñuy leeral xasida ak wakaana xaqan incha Allah. 17 heures lay tàmbali ci heure fii, di 15 heures foofa Sénégal.
Kon li may wax nii moom moomu dugg di borom xam-xam dana ci doon témoin, ndax sëñ bi dafa wax ne fa xaddimil ilma ala kulli amal isa arabta an tafawzu bil amal. Boo dee def mbir te bëgg ci am ak tonowu, da nga koy jiital ak xam. Donc maanaam li ma bëgg wax mooy bari na ñuy jàng ci xasaayid yi mooy dañoo bëgg ab jàngkat rek di ko roy, waaye dañoo desee xamlu. Su ko defee xamlu googu nag day yell ngir ñu mën a teg dëgg-dëgg li ñuy def fuñ ko war a teg. Ndax xam nga bu fekkente ne yow da ngay jàng xasida gu tedd googu nga doon wax kun kaati man, dem ba ci biir ñu ne la naayil kawaaxiba wal xawaani waxtasil in tadnu minha min raddan la taslamu, nga naan ko sopp sëñ Fàllu sa loxo ca kaw, xamoo liñ ci wax.
Dëgg la.
Te loolu day am, nga xam ne yooyu yëpp ay défaut la yoo xam ne yu xew yoo xam ne léegi am na ci loo xam ne sax danañ leen ko mën a baal. Ndax xam nga booy jàng ca, xam nga kooku doon jàngal sëñ Murtada ba mu yàgg muy jàng wolofal ba moo ka Baye Abdou Diouf, Yàlla na ko Yàlla doon leer, moo mas a xëy dégg naa di jàngal sëñ Abdou Lahat, moom it moo ko nettali ci làmmiñam. Sëñ Abdou Lahat di ko déglu mu jàng ba mu yàgg mu jàng wolofal, Sëñ Abdou Lahad ne ko dellu ci la nga ne woon. Moo tax moom daanaka am njàngam daawut jàng wolofal. Loolu tegtalewul ne dañoo wër ta jàng wolofal, waaye li muy tegtale mooy nit de kullu makaanin ma xaal, maanaam jotaay bu ne ak la nga fa war a wax. Par exemple tey yow léegi yaa ngi jàngal nit ki, léegi xam nga fi ne ku sopp naa sëñ diw sa loxo ca kaw, li tax amut solo mooy da ngay jàng xasida, maanaam wakkaanaa xam ngay jàng, sëñ Sidi Ndiaye di la déglu, nga yóbbu aalam ak gu yëgam ci fu kawee kawe. Boo ci dugalee lu dul xasida gi rek, da nga koy wàcce waat.
Dëgg la.
Léegi mooy waral kooku moom day tàng ci yow. Tey nag boo demee di jàngal koo xam ne moom nit la koo xam ne Yàllaa la booleeg moom mu di la déglu, waaye moom far sax déglu sabar ga sax moo gën a moom la gën a sawar. Kooku boo moom kooku moom na nga koy jàngale du bokk mukk ak ni ngay jàngale ki nga xam ne yëg Yàlla rek la bëgg. Yooyu de nga xam ne dafa laaj ak xàmmee ak xam fi ngay teg sa tànk, yooyu yëpp dañ ko war di waxtaanee. Waaye daal li am solo mooy indil nga nu tomb te tabarkal la, da nga baax te yaru te yar sa kàddu ak sa jëmm, te loolu lu am solo la, ndax yaa ngi bëgg a tontu ci question yi, waaye yaa ngi sóor jamono ak fi jamono toll, bëgg rek li ngay wax mën a jariñ te du lor kenn, te loolu moo di mooy ak taalibe. Dégg naa la bu baax fi nga may tontoo. Kon nag Yàlla na Yàlla barkeel la.
Macha Allah. Xam nga jàngkat yi ku nekk ak sa ak ku nekk ak na ngay gisee. Ñun nag Yàlla dafa dogal dañoo am lanteeg ñëpp tawféex, amal lanteeg ñëpp jàmm, ndax dañuy jéem, dañoo bokk ci jàngkat yu ndaw yi jéem te mënaguñu. Moo tax ba xam naa ne waaw, ñi nga xam ne mënaguñu cee tool.
Jàngkat léegi loolu koy xanaa da ngaa baax rek, waaye jàngkat bu ndaw amut, jàngkat bu ndaw amut. Képp ku bëgg te ne ci rek jàngkat nga. Yow léegi bu ndaw léegi kay li am mooy bu siiw ak bu siiwut, te siiw Yàllaa koy defal nit, te loolu dooy pexe defu ko, maanaam mbirum suñ borom la. Te siiw sax, na ma Yàlla baal jéggal ma, baax na lool. Kuy jàng it bëgg nga ko, waaye siiw moom danger rek ci nekk, ndax boo xamul fa ngay teg sa tànk it, siiw gi mën na laa law lawee ba yóbbu la ci, dugal la ci pax moo xam ne pax ma du gën ci yow. Ndax xam nga ndagam sëriñ moom moo sëriñ bi moo bindal boppam ci Matlabul Fawzayni daan ne min bax di maaka damti daa u naasi yutqilu nii fi sirikil xannaasi, wax ne yow a yow a juñ ma doon wax man Ahmadu duma ko topp, ndax su ma ko toppoon daf may dugal ci mbellu seytaane. Sëñ bi bu koy wax boppam taxul, ñun ñoo tax. Maanaam sëñ Sidi Ndiaye jàng xasida ñu bëggee jëmmam naan ko yow a yow warta tax mu xam mu naan mana ana ana moom lay sa uwa, loolu arab yi wax. Te tubaarkàlla yu bare bari fi ne li tax ñu jàng gi loolu nga nettali ci sa wija, li tax mu am solo mooy man mii di wax ak yow, mas na maa dem ci benn bi may nekk ci liggéey bi di dem ci marché yi, mas na maa dem ci benn marché, julli jot, ma jàpp ba sell, benn naar jàpp, ñu war a ànd yor suñu sa sijaada war a julli, mu taxaw ñuy julli, mu ne ma ndax mën ngaa li xam te automatiquement li mu njëkk a def rek mooy dafa dawal sijaadam fi ñuy jiitee, ma bàyyee ko, man xam ne comme ak julli la rek doyloo naa ko, waaye lim ma laaj mooy ndax mën ngaa li xam. Waaw, maanaam doyloowuma sax moom ci li xam gi te bëgg maa jiite. Nga xam ne nit ku weex moom ni mu nawadee nit ku ñuul ci xam-xam dafa doy waar. Ba kon ñun buñ dee yaatal mbindum Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa bind ko ci arab, dañoo war a settantal di bàyyi xel li ñuy jàng te xam ne ñun dong. Man jóge naa Espagne gi di dem Sénégal, dem ba Daxla, naar ba fa nekk xasida lay déglu te policier la. Boo demee mu bëgg am ci yow dara, da lay génneel mawlud yi ak jàng ak njàng mawlud sax la nga ëpp lu muy teg da lay wala njàng moo xam ne day wér, mu tegal la ko ne la anta murid.
Sëñ Malick Sène, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, sëñ Malick Sène.
Waaw.
Ñu ngi koy siyaar bu baax, macha Allah.
Waaw, nga xam ne yooyu yëpp dafa am solo. Xam nga tabarkàlla, mas na maa dugg ci oto am bi ma dugalee sama tànk daan ne bismillah, naar bi daan ne ma anta muslim, ma ne ko laa. Léegi nag bi ma ne ko laa, mu daan may xoolaat, waaye ba fiñ àggee maag moom fi mu ma jëmee, dootuma wax ak moom espagnol nii beneen langue, arabe laay wax ak moom ba niñ àggee. Biñ àggee, ma ne bi ma wàccee nag, ma doog a mer, wan ko ne ko mer naa, parce que yow lan moo tax man ma dugg na bismillah nga naan ma anta muslim, li ma saa sa suwaal. Nga xam ne kon ñun maanaa danoo war a doon ambassadeur yi Serigne Touba ci biir ak ci bitti, ndax xasaay di arab la ko Serigne Touba wax. Xasida yi sëñ bi dafa bëgg ñu sellal ko, di ko jàng njàngin wu wér, te neexal gi, wér gi ak sellal gi moom bu amee rek neex gi dana ñëw. Waxoon na mag ñi ci jaareem ne leen xorom naa ko, suukar naa ko, dara matu ca dolli. Kon yooyu dafa mat di waxtaane. Moo tax jataay bii ma Yàllaa ma dimbali, te it maa ngi sant sëriñ, ndax jataay bi sëñ Sidi ay pexe joxuma ko de.
Macha Allah, jataay bu riche la, jataay bu am solo la. Ku ci nekkit war na cee mën a ñëw, kii waxtaan war na cee mën a ñëw kii.
Bisu xasaayit bi ñu doon def fii Espagne, te Yàlla dogal jamono tax ñu fomm ko keroog, bisu xasaayit bi Ci laa njëkk a def direct bi.
Macha Allah.
Ndax man mi di wax yow, ku ragal média la ci génne say kàddu, ndax jamono moo toll foo xam ne boo dee wax rek mën ngaa dugg ci siise yu bari, te it ku nit ñi kenn ku nekk ni ngay gisee ak fi ngay dégg, te jëriñ sa bopp, jéem a jëriñ sa bopp, jéem a dimbali sa bopp ba tegu ci yoon ba yow ku la gis bëgg mel ne yow, loolu moo ëpp solo sax nag ngay jóg di waare. Ndax la sëñ Bay Jaxate waxoon naan ne naan bul siyaare ndare ñaar koo xam ne kii dana la waar ngay waaru mbaa nga di ko waar muy waaru, lii rek kay solo. Ndegam gisoo ñi la ñaar jekkit sa kër te waar a waar sa bopp moo gën nga jóg di waaraw nit ñu naa yaa am solo. Bin jàngee yooyu nit yi def ko suñ cëslaay, tax na yu bare bari, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ñu bari yu bari duñu ca dégg wala duñu ca gis, waaye lii dafa am solo. Te ku mel ne yow mii damay waxtaan ak yéen ci suuf, ñuy dollente ci xasaay yi di waxtaan ci fan lañu war a jaar, ñu war a teg suñu tànk. Loolu moo sabab jataay bi. Tabarkàlla ak li nga ñu indil mbokk yi, yaakaar naa bég nañu, seen xol sedd na. Waaye jataay bi jataayu xasaayit la, te sëñ Sidi ñëpp dañuy bégg jëmmam. Kon xam naa waxtaan wi luñ ci laal laal
Bëgg fàllu, bëgg fàllu, bëgg fàllu, ñu ngi koy siyaar bu baax. Bëgg fàllu moom ku baax la, ndeysaan. Jox na may bassin ba tàyyi ak i dàll. Moom mooy jaay, mooy ànd ci, ñooy ànd ci tournée bi, ndeysaan. Waaw, bëgg fàllu mi ngi
Sama xarit la, lu ma dugal da koy publier, ndeysaan. Su ma waxee mu ne publier ndax ngeen ci
wax dëgg Yàlla daal Abdou Mbaye, ndeysaan, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax yow itam, di siyaar gaañ yëpp. Kon xam naa ñu jàngaat tuuti rek kon.
Waaw, ndax waxtu wi fi mu ne mi daanaka xocc na, xam nga gaa yi
xocc na, waaw, ndax xam nga fi mu nekk nii sax, te comme ñun fii maanaam fi mu ne daanaka li ci des ci ndogu xam naa ne bareetul. Dañuy jàng, dañuy mos tuuti rek ci daaj boo xam ne bii miin nañ ma ko lool, ma di ko jàng. Daaj bi nag dafa aajow ak leeral, parce que ñu bari dañuy wax ne war naay leeral ni daaj bi ñëwee ci man. Daaj bi ni mu ñëwee ci man, daaju sëñ Mut Si la, waaye dafa am ku ñuy wax sëñ Moustapha Diop tey siir, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare. Ndeysaan, ñu dëkkoon, mu jàng ko njàng mu neex ci Taysirul Asir. Yàlla dogal nag njàng mi dugguma lool, ma jël ko daal koy daaj eeru sëñ Mut Si la, xam nga, ndax ma ngi ko jàng bara ani. Waaw, bara ani la ko jàng, ma jël ko. Moom itam mu jàng ko bara ani bu neex, wax dëgg Yàlla. Ku miin njàngum sëñ Mut Si ca jawee jamono, ci jamonoy sëñ Abdu Lahat, daa nga ko dégg mu di ko jàng. Muy original ba foofa la jógee. Tey jii Moustapha Diop jàng na ko Taysiir, ñun itam ñu di ko jàng. Daanaka sax Europe ñu bare bari xamee nañ ñu ko, muy daaj bu neex, wax dëgg Yàlla, bu baati ne. Mooy li ma la doon wax sàng rek ne la man damay jël daaj yoo xamante ne bi daaj yi lay nekk daaj yi mag ñi ba pare baatine, ba pare mu nekk daaj boo xam ne boo koy déglu di nga ci yëg ne daal yaa ngi déglu am njàng. Loolu it da ci am solo lool, macha Allah. Waaw, xam naa daaj bi la ñuy dugg nii rek, jàng ko lil Mustafa nawetu maa yu jaddidu, incha Allah.
Waaye na nga nu mayale booy jeexal, sëñ Saaliwu, ndax am na ñu koy topp te di ko xaar ci sa jëm.
Waaw, incha Allah, moom laay tëjee bu soobee Yàlla.
Kon jeex na, kon jeex na, kàddu gaa ngoogu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa anma salati waska taslimi liyallahu qur'anu jibrilu Muhammadu Muhammadu. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu alqarra wayni ahmadu. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu alqarra wayni ahmadu. Yu'inuni ala sawabi sammadu bijaahi xayril xalqi ni'mal jayyidu. Arsala xayral aalamiina ahadu ni'mal ilahul akramul muwahhadu. Lillahi hamdun ma'a sukurin yaxludu dawaama mulkin naafi'in yanfaridu. Loo xitaabi xaamidan wa yunjidu ala allasi bihi aljinaan waqsidu. Habli kitaabaka wa sux ma yuxlidu bishri yali ya akramal uwaxidu. Inna kitaaban jaa bihi Muhammadu salla alayhi bisalaami sammadu.
Lana bihi xaada xudan wa rashadu bihi ala rabbil wara na'tamidu. Xaada lana qur'anu ma la najidu fi xayrihi ni'mal kitabul afyadu. Radda makaarihi wali la taridu baaxin bihi liyal muna yuxallidu. Ayatuhu ila siwana tadrudu bila intixan qabla intihan man yarshudu. Ila siwana ma yasuu yaxsidu fi abadin bihi ljinaanu naridu. Nafa li xayrina bihi Muhammadu ma saana waxad nafaahu sammadu. Jamilu taslimul yaduumul maddadu bihi ala natmin aminu yuhmadu. Barakatun asimatun la tanfadu ala al amini fil kirami yuhmadu. Rumna salaman bisanan yujaddadu li xaidin huwa almutaaul amjadu. Ya Allahu ya rabbal wara ya samadu ya man bihi tadat kiramul ubadu. Ya Allahu ya rabbal wara ya samadu ya man bihi tadat kiramul ubadu. Ya Allahu ya rabbal wara ya samadu ya man bihi tadat kiramul ubadu. Liman bihi minka atahum madadu qalil salatan bisalamin yuhmadu. Man misla Ahmad abtaqa la yajidu falmislu lam yarid wa laysa yaridu. Hawa nabiyuna rasulu Ahmadu taqdima man huwa alqadimu alahadu. Min yumnihi ata kiram almadadu huwa alimamu wa safiu alajwadu. Min rabbina bihi yadumu raqadu lana wa yanhu lisiwana nakadu. Darajatu lmuxtaari laysa tujhadu wa nuruhu satiu laysa yuhmadu. Min rabbina bihi yadumu alafyadu lana wa yanhu lisiwana alkamadu. Habibuna almuxtaaru baana suddadu wa ma hawa fi lqurri laysa yujadu. Muhammadun huwa sujaacu sannadu huwa aljamilu wa saqiyun sayyidu. Muhammadun huwa alkarimu almufradu huwa annabiyu warrasulu munjidu. Diinun siwa islamihi la yuhmadu inda alilahi wa bihi mujaddidu. Diinun siwa islamihi la yuhmadu inda alilahi wa bihi nujaddidu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi jéglu ci njàngin mi de, koor gi rek.
Neex na de, neex na de.
Amoon nañ yéene mu dàq loolu.
Commentaire yaa ngi jóge fu ne ci àdduna.
Njaayeen mu woor moom ba heure bi moom day xaw a metti. Ñu ngi siyaar bu baax sëriñ Saliou Nger, Tamsir Kan, Cheikh Abdoul Hat Nger. Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax, macha allah. Malick Ko waxee woon sëriñ Basiru Ñang ah.
Sëriñ Saliou Seck mi ngi dugg. Sëriñ Saliou Seck, Saliou Seck bëgg jàmm.
Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax, moom tudd naa ko sàng ci daaju asiru bi biñ ca tollee, macha allah, asiru bi neex lool.
Sëñ Xabaan Diouf, sëñ Xabaan Diouf moom it tubarkalla mi ngi
macha allah. Sëriñ Saliou Diagne, sëriñ Saliou Diagne, ñi ñëpp ay jànkatu xasida lañu. Gis naa nga dalal sëñ Saliou Nger ku baax, su ma juumut ba may nekk rajo Touba International, ñooñu dalaloon naa leen, sëñ Abdou Lahad Nger moom itam, macha allah. Soxna Fatma Sow, waaw, ndeysaan, amin, soxna Fatma, macha allah.
Moom kay maa ngi jaar ci sa kàddu di wax ne jànkatu xasaay dinañ ma dimbali, ñoom it ñoo may dimbali.
Waaw.
Ndax man moom pour ñëpp laa, ku ma sañoon, ku ma am sa numéro maa lay woo. Ku ma am sa numéro rek maa lay woo, ñu tënk jotaay bi, buñ la ci mënee dalal, dalal la ci. Waaye awma numéro bi ñëpp. Kon képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bëgg ànd ak ñun xasaay yi tamit, te jotaay bii nga di ko béggee te gis ne war nga cee mën a ñëw ànd koog ñun, da ngay jël suñu numéro woonu. Bu ko defee buñ boonu woowee rek bañ am sa numéro rek.
Xam naa sax ñenn ñi dinaa la ci jàppale ci waanaam wàllu woote gi, bu soobee Yàlla, buñ ci amee ndigal. Loolu moom amul solo. Moom am na ci jànkat yoo xam ne moom xaj na dañuy xaar sax ku leen woo, waaye man mën naa leen a woo bu soobee Yàlla, bu ko defee wax ak ñoom.
Bu ko defee ñu ñëw, ndax jataay bi dafa am solo. Baye Ibra, am na solo lool, tubaarkàlla, macha Allah. Yow it kenn mënu laa fay, ndax lii mën nga koy defal sa bopp sa ngoon, nga toog yor sa xasida di ko jàng, te du tee da ngay bari ay vues, nit ñi di la déglu.
Wallaay.
Mu mel ni waxtu wi xocc na, xam naa ne li ci des bariwul. Damaa xamul ndax dañuy tàggatoo wala.
Sëñ Ousmane Seck mi ngi lay nuyu moom it, ndeysaan, di bég lool.
Waaw, sëñ Ousmane Seck, ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax. Sëñ Malick Sène. Waaw, Magi Baslo moom noonu la bind, Magi Baslo, xam naa moom it ñu ngi koy siyaar bu baax moom itam.
Waaw, moom itamit sama doomu sëñ Moustapha dana faral di nekk France googu sax, ndeysaan, waaye moom it mi ngi lay nuyu. Tubaarkàlla, moom it nee na sama jàngkat bi, tubaarkàlla, nga xam ne àdduna bi ñëpp lay béggee. Sëñ Sidi, yàlla na Yàlla wéral la.
Alhamdulilah.
Bàyyi la ak sa kaddu, may la tawféex.
Alhamdulilah, alhamdulilah, jërëjëf.
Waaw.
Kon
Mu mel ne xam naa ne moom man kay bëggatuma dugg ci ay fi ne, parce que waxtu wi dafa
Waaw, léegi léegi ni ñuy def mooy, gis nga ko, baat bi bu ñu yëgsee fii rek mu laaj ndox, xam nga.
Xam nga lu mo yii, xam nga lu mo yii du koor gi de, yii ndog yu doy waar yi nga xam ne Yàlla dogal na fi ne, maanaam comme dalu geeg ndog yi.
Yii te fi mu ne nag soxna si, maanaam ndogu yu doy waar rek lay def, moom koy doy na waar man.
Waaw, yooyu xam naa lépp, yow bu leeral.
Xam nga ndogu jàngkat moom day doy waar. Léegi ñu jéem a jàng kon wa allamaka maa lam takun taalamu, daal di koy tëje wala falu sëñ Saliou, daal di ñaan.
Jeex na, noonu lañ ko bëggee.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa allamaka ma lam takun taalamu. Wa salla lil haqqu min alhaqqi almubin li xaada ma baana wa ma laysa yabin. Wa salla lil haqqu min alhaqqi almubin li xaada ma baana wa ma laysa yabin. Allamani ma kaana qabla alxalqi man kaana li bi karramin wa tilqi. Lam yanhu saati jalibu niiraani aw jalibul aarayni wal xusraani. Lam yanxuni dararu naari dunya waxtasani lbaaqi bi xayri sunya. Malakani ma lam yabihu anni wa xaada li baqaa'uhu bilmanni. Karamati kitaabu man rafa'ani bihi ilal jinaani mustafani mahamamatan qad naha nufusa wa li siwaaya saaqahu tanfisa. Ila siwaaya, ila siwaaya saqaahul nufusa mahamamatan qad naha nufusa wa li siwaaya saaqahu tanfisa. Ila siwa nahwi intihaa'ul mawti naha nufusa kullaha bi fawti. Lam yanhuni muqaddamatul mawti wa qad rafa'tu bil baqaa'i sawti. Mawtu lasina kaabaduni baddalu min mawti nafsi ma nahani jaddalu. Tursi anil mawti baqaa'ullahi abqaani Allahu li wajhi llahi. Maa ngi jégalu de. Tursi anil mawti baqaa'ullahi abqaani Allahu li wajhi llahi. Kafaani al baaqi mamaata sarmada wa bi baqaa'iya yasurru ahmada. Kafaani al baaqi mamaata sarmada wa bi baqaa'iya yasurru ahmada. Nafaani walam yadurrani wala yadurruni kulli alayhi awwala. Tursi anil amraadi wal mamaati baqaa'u aasimi min assamaati. Allamani bi xawdihi ilayya albayta rafi'an bi almardiya. La shakka fi kawniya bil amini fihi wa bil kitaabi wal amini. Malakani al aminu wal aminu kitaaba baaqin jaada li taminu. Malakani al aminu wal aminu kitaaba baaqin jaada li taminu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Xanaa ñu dem ci wala falu sëñ Saaliwu tëje ko kon.
Waaw, ndeysaan. Xanaa nag maanaam di la wax rek ne mbokk yi ñu ngi lay topp ci àdduna bi di bég lool, tabarkàlla. Am na koo xam ne dafa jooy ba xolam ne xolam dafa set, dafa jooy ba tabarkàlla, nga xam ne kon xasaay di ni mi tàbbee ci xol kenn mënu koo wax rek.
Bëggoon naa njàng mi gën a neex loolu, waaye xam nga njàngum njaayeen bu woor ba ngoon moom. Soxna Fambaye ñu ngi koy siyaar bu baax, macha allah.
Man ñu sant Njaay ñooy sama yaakaar, ñu sant Njaay jàmbaar lañ.
Macha allah. Kon ñu ngi sant ñëpp rek, ndax xam nga wii fi mu ne mi ngi wàññeeku ndànk sax, ndax xam naa waxtu ndogu yi mooy waaj a jot, nit ñi di waajal ndogu Xam nga wii moom macha allah sàng amoon na solo lool, tubaarkàlla.
mooy bëgg a jot, waaw. Lool lool.
Ñu yëkkati wala falu Sëriñ Saliou bi daal di ñaan.
Waaw kay.
Ñaan Yàlla suñu borom defal nu kooru jàmm.
Amin. Ñi nu bëgg a jot mën nañoo woote ci 00 34 652 600, waaw, 00 34 652 22 27 78.
34
Loolu mooy WhatsApp bi.
Macha allah. Ñun itam ku ñu bëgg a jot rek mën nga ñu woo ci 00 33, nu ma koy waxee sax, 00 33 7 def 7 62 15 65 16. Am na WhatsApp numéro boobu, macha allah, 00 33 7 daal di def 52, daal di def 15, daal di def 65, daal di def 16, macha allah. Dinañ.
Mbir maa ngi noonu, yow koo bëgg ñu dalal ko wala koo ñu wax ñu dalal ko rek danañ ko dalal, ndax dama bëgg mbokk yi xam ne dama laa dalal tey rek, waaye émission bi defuma ko man dong, maa ngi yéen a ko ànd. Maanaam dama lu ma ciy def dama koy waxtaane ak yéen, ndax yéen ñoo bokk liggéey bi tey wax dëgg Yàlla. Da maanaam rafetlu naa seen doxin ba ñoo koy bokk di waxtaane, di ci nas ak di nocci pour def ko. Moo tax yow koo ci dalal rek, koo ma woo ne ma diw tënk na ma ak moom bi sàngam wala damaa bëgg ñu dalal ko bi sàngam, na nga xam ne loolu.
Waaw, xam naa dinaa la ci jàppale ci ñooñu ci dalal gi bu soobee Yàlla, waaye di sàkku itam jàngkat yi kenn ku ci nekk numéro boobu nga jël ko yow it, bu ko defee man koo woo, bu ko defee mu dalal la, ndax liggéeyu xasida la te liggéeyu jàngkatu xasida yépp la, macha allah. Kon xam naa ñu tëj rek.
Waaw, bisimilah.
Ndax ndogoo ngi waaj a jot te fi mu toll nii moom li ma waxoon rek, xam naa ne ñu sant Jóob moom dinañ ma ñori moom tey.
Waaye nit ñi mënuñu ko muñ nag, dañuy génn di duggaat fi neen, gars yi dañuy génn.
Waaw, dañuy duggaat, waaw, dañuy génn yër fee ñëwaat ci loolu la ñu def.
Ndeysaan, waaye daam ñoo xam ne fii ne ña ngi ca waañ waak yooyu di defar ndogu li, xam nga daanaka gars yi ñooy defar seen bopp yëpp moo tax.
Waaw.
Waaye naa la bàyyi rek nga dugg
si ñu koy siyaar bu baax, xam naa ne moom it ma ngi ci ndogu la di siyaar borom këram sëriñ bi sëriñ.
Waaye nag sëñ Sidi mënu ma laa invité nga dem ba jeexal te nuyu ma sëñ Modou Thiam Baye Fall bu sëñ Modou Thiam Baye Fall bu moom TV.
Waaw.
Mënuma koo bañ a nuyu ndax sama xarit la, di sama xarit, di nit ku baax.
Ndeysaan, waaw, ku baax.
Yàlla ko Yàlla fay yiw.
Waaw, insa émission biñ fa tàmbali sax dinañ la ci dalal bu soobee Yàlla.
Bisimilah, bisimilah, ñoo ngi lay bàyyi Kii.
kon niñ ko waxe woon. Waaw kay, bisimilah. Bismillahi rahmani rahim. Murit dëgg yombul la yombay ka wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Ndaxam ab murit saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootul benn murit. Murit dëgg yombul la yombay ka wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Fabal sëb sëriñ teg ci sab xol xalam ba far fàtte soxla kile dib murit. Murit dëgg bul mer te bul jàpp mer, mer ak jàpp mer day alak ab murit. Ma jóg bàkk njaag mi borom cant gi ba ngeen xam ne kookoy Sëriñ Saaliw. Ma jóg bàkk njaag mi borom cant gi ba ngeen xam ne kookoy Sëriñ Saaliw. Ci saayir salaay tàmbaleeg baatinam ba ngeen xam maqaamam Sëriñ Saaliw. Sigil bàkk maam soxna Faat Jaaxate moom mi buur Yàlla jagleel Sëriñ Saaliw. Sigil bàkk maam soxna Faat Jaaxate moom mi buur Yàlla jagleel Sëriñ Saaliw. Maqaamaam ayubaak mu ñam gam amoon Moom la buur Yàlla jagleel Sëriñ Saaliwoo. Maqaamaam Suleymaan akub sañ-sañam, moom la buur Yàlla jagleel Sëriñ Saaliwoo. Isa ibnu Maryama ay tedd ngam, moom la buur Yàlla jagleel Sëriñ Saaliwoo. Ña jëkk ak ña mujj ku dul Mustafa amoon garaatub Sëriñ Saaliwoo. Bu yawmal xiyaame ca bis penc ba la nuy xam garaatub Sëriñ Saaliwoo. Xasaayit ga Seex Bamba naan ik fi nii ca lay lim turam mooy Sëriñ Saaliwoo. Xasaayit ga Seex Bamba naan ik fi nii ca lay lim turam mooy Sëriñ Saaliwoo. Rëy ak bon du teeman ma jóg jëm ci yow, nda yow dong laa am ci ab jublukaay. Barib tir du teeman ma jóg jëm ci dex, di yaakaara set nag ba gën ñépp waay. Amul gàkk boo xam ne man naa waral ma jóg mooy la ngir yaa di saa puutu paay. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la sant bu baax Baye Ibrahima Lo, di ñaan Yàlla sa jàmm yàgg, di la ñaanal tawféex, di siyaare ñëpp, sëñ Pape Sarr, Samba Ndiaye, ñu ngi leen di siyaare yéen tam macha allah, di siyaare képp koo xam ne rek yaa ngi àndandoo ñun jataay bi depuis mën naa ne 18 heures ba tey. Ñi nga xam ne génn nañu ak ñi fi des ñëpp, ñu ngi leen di sant, ñi ngi ñaan suñu borom defal nu tawféex te defal leen ko bi xurmati rasulillah. Lu jubut ci kàddu yi rek ci ñun la, ñi ngi koy tuub te di ko jégglu. Njàng mi it lépp itam lu ci am ci rëq-rëq rek ñi ngi koy tuub di ko jégglu, ndax amoon nañ, bëggoon nañ lu gën a wér loolu, bëggoon lu gën a dëggu loolu, bëggoon itam loo xam ne dina lu leen bëggal rek, bëggal mboolem kuy soppee Baye Ibrahima Lo. Loolu lañ ci jublu, ndax Baye Ibrahima Lo macha allah ay soppeem tabarkàlla moom àdduna bi moom daa mel ni dañ koo sopp noonu rek, moom sopp ko lool rek macha allah. Soxna Fane Mbaye, ñu ngi lay siyaar baax macha allah, jërëjëf. Kon xam naa ñu
Jërëjëf Serigne Sidi. Waaw, bu la neexee mën ngaa, waaw, mën ngaa ma jaajëfal la rek, sant la ci, gërëm la ci xatu jamono ak koor geeg ni mu méttee, waaye teewul nga nangul nu invitation bu tedd bi ngir xam ne noo bokk xasaayid yi. Waaye nag dama munta bañ a seere sama diggante ak yow ngir sa mbaax, ndax damay wax ne man lépp lu ma waay di defal rek nay lu baax, ndax bu dee lu baax dama koy wax, bu dee safaan ba dama koy muñ ngir sëñ Tuubaa, ndax sama digg ak sëriñ bi moo tax man kenn du ma def, rawatina nag jàngkatu xasida moom mënumaa def lu ma naqari, ndax lim nekk dama koo bëgg ba uma ci sago, moo tax bu ma mënumaa wëlbatiku bëgg loolu ba noppi di waxaat ci moom safaan. Moo tax jàngkatu xasida moom damay wax ne lépp lu mu bëgg ci safaan mën na ma ko def, ndax man bu ma ko defee du ma ko wax, waaye lu ma defal ci lu baax moom dama koy wax. Yow mii ma jàkkaar loolu, dama bëgg àdduna bépp xam ne yaa ma njëkk a indi Paris, te ba nga may indi Paris programme la boo xam ne yow yaa ko am di ko jàng mate ko sëkk, tabarkal la, waa Paris gépp di la bége. Waaye booba fekk ma nekk Italie, nga ne ma loo jàpp bàyyi ko, maanaam tabarkal la, xoolal ma billet, wan ma yoon wi may jaar, wax ma fi may jaar, di ma topp ba ni ma agsee. Ba ma ñëwee tabarkal la, nga jël njàng mépp jox ma ko, bëgg ma jàng tax nga toxal sa jëmm sax ci jataay ba nangoo faa toog bañ di la jox. Nga xam ne bin la jàmbatee ñëwoo, dañ ma daal di jox ma jàng. Bi ma jàngee, bi nga ñëwee, li nga def mooy jubal si ci man ne ma sant naa, bég naa, ndax li nga fi def gis naa ko, te loola defuma fa dara, ndax yow yaa ma jubloo yaatal tax nga toxal sa jëmm, lépp xam naa ko, ndax du ma gone, wax dëgg Yàlla duutuma gone ci mbir mi, rawatina xasaay yi ñu nekk njàng mi moom, bu dee ñii ñu maaseel moom du ma ci gone, ndax képp koo xam ne tàmbali woo ko rek 89 rek njëkkoo ma ko tàmbali.
Macha Allah.
Manees na ma cee gën a siiw, manees na ma cee ëpp maqaama ak daraja, ndax man ay maqaama ak daraja damay xaar ba
Fi mu ne nag fi mu ne nag kenn gën a lu siiw nag moom, wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii kay nag moom.
Ñu koy ay maqaama ak daraja ñu feeñal ko.
Fi mu toll dafa am ko bind sama portable bi di ma ñaan ne sikru la ñaari baat, xam naa dama koy Dama koy tëje rek.
Waaw, mënut a ñàkk. Waaw.
Di ci
Loolu nag laa mënutoon bañ wax. Léegi dama lay bàyyi kàddu gi yow nga tàggoo, te loolu bëgg a defal nga defal ñu ko antenne baa.
Waaw, di ci siyaar Baye Fall yi, Di ci siyaar Baye Fall yi ci seen bis bu tedd bi, wala sunu bis bu tedd bi ñun Baye Fall yi nga xam ne am nañ ko. Gisoo tëni bi ma sol nii, Baye Fall fi mu ne benn yaay Fall ma ko jox, mu rafet lool macha allah. Gis nga ko démb ba tey nit ñaa ngi ciy wax mu rafet lool macha allah. La ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. May nu baax Faal, may nu leer Faal, may nu loo dootul nangoo. May nu baax Faal, may nu leer Faal, may nu loo dootul nangoo. Ndimbaloo Faal, yërmande Faal, dooley biir Faal ak biteem. Wajal tawassuli liman yad'u bi saadata daarayni waxfir li bihi wali yajud walillasi daani linasmihi min amni warridwani wa bisaadati wa bihimaaya an jumlati al aswaa'i wal inaaya wa binnajaati min su'aalil wal asab wa sakaraati al mawti rabbi wal xisaab wa bilbusaaraati wa bisururi inda almamaatina wa binnusuri wa salliyan wa salliman ala nabi wa alihi maa sihaabi nujubi waxfir li walidayya waxfir li jamii ahli wa jumlati sihaabi kulla si taalluqin biya wa xaqi an saadatu ya rabbi ya waltuf bina wa xawina wa kun lana wa hab lana xusna alqitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Baay Ibrahima, jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, soppe yi, xarit yi, yéen ñi doon topp seen jotaayu xasida yi ak koor gi. Tey kin leen indiloon mi ngi noonu, Serigne Sidi Ndiaye international, Serigne Sidi Ndiaye bu Paris, jàmbaar ji mën a jàng lool, am yarami teggin, fonk boppam. Ñoo ngi koy jaajëfal, di ko nuyu tey nuyu njabootam, di nuyu soxnaam tabarkàlla, te di leen ndokkeel ci koor gi tabarkàlla. Moom la ñu indiloon, àndoon ak moom tey. Lii mënu indil xol yépp sedd na. Serigne Sidi, yàlla na Yàlla barkeel la, yàlla na Yàlla bàyyi la ak sa baat, yàlla na Yàlla wéral la, barke Seexul Xaddiim. Fa tabarkàllaahu nga yàgg bégal mbokki taalibe yi, mbokki murid yi, ñiy béggee xasaayid yi fu mën a nekk ci àdduna bi. Kon mbokk yi, noo ngi leen di jaajëfal, di wax ne sant nañu, suñu xol sedd na tabarkàlla. Tey jotaay bi neex na lool, te it yéen fi waxtaane yaakaar naa mën nañ ko jàpp ndax ay bind la. Ñuy gërëm bu baax ñun àndaloon ci jotaay bi, Serigne Ousmane Seck tabarkàlla, suñu coordinateur ci lii ñuy def nii, Serigne Saliou Nguer tabarkàlla, moom tam tabarkàlla suñu jàmbaar jooju nga xam ne fu mu toll mi ngi jàkkoog ñun, Serigne Abdoulahad Nguer noonu tabarkàlla, di jàmbaar joo xam ne fu mu toll mi ngi jokkoog ñun, di ànd ak ñun jotaay bi ci lu koy baaxal. Serigne Omar Top noonu, Serigne Omar Diop ak Kasa noo ngi koy jaajëfal, di wax ne mbokki taalibe yépp tabarkàlla ñoo ngi leen di bàyyi xel. Serigne Xaban Diouf ñoo ngi koy jaajëfal, di wax ne ni ma ko waxee léegi rek, jànkati xasida yi nañu jàppale. Képp koo xamee ne séq nañ jotaay bi te war ko cee dalal rek, incha allah rabbi mën na noo woo ci 0034. Bu fekkee dafa nekk Sénégal, day def 0034 ngir mën a am WhatsApp bi, day def 0034 652 22 27 78, 652 22 27 78. Bu ko defee day am WhatsApp bi tabarkàlla, mën noo envoyé message ñu déggante tabarkàlla. Sëñ Ousmane Seck tamit ñi muy jokkoon ñëpp tey di leen dugal ci jotaay bi, jotaay bi jotaayam la tabarkàlla, mooy coordonnateur u jotaay bi tabarkàlla. Ñu ne dalal ñu bari, moom moo koy lijjanti, di ko toppatoo, di ko waxtaanee ak ñoom. Jàngkat yi nga xam ne tamit dañoo nekk Sénégal tabarkàlla, ñëpp di leen nawloo, bëgg a mel na ñoom tabarkàlla, ñoom it ñu ngi leen tàllal loxo: sëriñ Xaadim Guèye, sëriñ Abdoulahad Diouf, sëriñ Xaadim Kébé, Sëriñ Mara Seck, gaa yu baax yooyu yëpp tabarkàlla, Sëriñ Abdoulaye Seck tabarkàlla, ñoom ñëpp ñu ngi leen tàllal loxo. Képp koo xamee ne rek gis nga ne taarub xasaayid yi maanaam tabarkàlla dañ ko war a bokk di ko taaral, ñun ñëpp rek ñu bokk di ko waxtaane. Ak it ñoom ñi nga xam ne dañ leen di roy tabarkàlla, ñi leen di roy xam fu ñuy teg seen tànk, xam ne fi dañoo am fu ñu jaar ba agsi fi nu agsi, waaye tëbu ñu tëb rek mel ni ñu mel. Loolu tamit dafay am solo, ndax ak gindee la. Nit bu la toppee bëgg loo rotal mu far ko, da nga koy gindi wax ko ne ko ci yoon sàngam laa jaar. Bu ko defee loolu dafay am solo, dafay am solo te njariñ lay doon. Kon nag loolu rek moo waral jataay bi ak kàddu yi fa tabaarakallaahu. Seen mbokkum taalibe bi Baay Ibrahima Lo xasida jël sunu dund jox ko xasida yi ak Serigne Touba. Damay wax ne nag man sama kàddu ak samay wax li tax tabarakàlla lépp lu ma yëg ba di ko wax moom dama koy wax, mooy damay wax ne lépp looy wax te Yàlla rek tax mën nga koo wax, ndax Yàlla moom dana la fay te ku béggutul mu bég. Looy wax nag ngir nit ñi na nga ko xalaat bala nga koo wax, ndax da nga am xel, nit ñi am xel. Kon wax ci xel rek dafa dul doy, booy wax day am cëslaay. Moo tax bu ñuy wax dañuy dërloo mbindum Sëñ Tuubaa, ndax addiinu mabniyun ala naqli la bi munasabatil xaqli. Diine dañ ko sos ci ak tuxal, diw nee na, diw nee na, diw nee na, diw nee na, jële na ci moom, mu jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy diine. Waaye seet sa xel mu rafet rek ngay wax, loolu diine nangu ko. Addiinu mabniyun ala naqli la bi munasabatil xaqli, loolu la boroom xam-xam yi wax. Moo tax nag dañuy bëgg li ñuy wax méngoo, dëppoo, delluwaat ci mbindum Sëñ Tuubaa. Moo tax dañuy waxtaane xasida yi, waaye nag ci mbindum Sëñ Tuubaa, ndax moo waxal boppam ne bi urmatil Mustafa man sirtu xaddimahu bi nasmi wa nasri saj an suma misaana. Wormaal alayhi salaatu wasalaam ci nan lañ war a waxee ci moom. Looloo waral Yàlla yebal Sëñ Tuubaa muy tagg yonent bi ca gën jaa rafet ca tagg. Soo demee ci gis bu rek la mu wax doy na. Mawliduhu rek ba mu ko waxee, bari na ñuy wax juddub yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax nam ganee jamono, di wax la ko topp ak nam dikkee ak yépp ñu di ko wax. Tabarkal Sëñ Tuubaa nee na loolu yellut. Moo tax moom daf ne mawliduhu muhassamu, mawliduhu muhassamu, juddoom ba dafa màgg, dafa tedd, mubaarakun lu ñu barkeel la, muxtaramu, kon nañ ko wormaal. Worma jooju nag moom lañ bëgg ñu di ko am ci xasaayid yi, ndax tagg gin ko tagg alayhi salaatu wasalaam. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal ñi ñu doon topp, di leen ñaanal kooru jàmm, di ñaan sunu ñaan googu nuy ñaan Seexul Xaddim, ku dul moom mënoo ko ci sunu jëmm, ñu koy ñaan Seexunal Xaddim, ñoo ngi dolle dëra sunu yaakaar ci yow, di ñaan nga dimbali nu ni nga bëgg sab taalibe mel na, nga dimbali nu ba nu mel noonu. Boo nu dimbalee ba nu mel noonu, Yàlla nag nu wëral ndomb ak taalibe ba duñ ko génn mukk. Nga tanu maam Seex Ibrahima Fall Babul Muridiina, barkeb Seex Daaru Asan sunu yaakaar borom laaxa saay ga. Mbokk yi, fii lañ leen di tàggoo, suba ak jàmm insha Allah rabbi ci beneen jataay ak beneen invité insha Allah. Jërë ngeen jëf.